Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal. Salaamaaleykum, nuyu nañu waa Sénégal, nuyu nañu askan bi, nuyu nañu monde entier, nuyu nañ ñëpp, di leen remercier encore une fois ci seen fidélité ak ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci seen émission Waxtaan ak askan bi, bi ngi leen di dalal àjjuma bu ne ci 20h30. Ñu ngi toujours ci weeru koor bi, macha Allah. Boobu ba tey maa ngi ciy ànd ak équipe bu am solo di ci waxtaane waxtaan yu am solo itam. Di jiital nuyoo bi ni ñu koy defee saa su ne ci bépp kilifa diine, bépp kilifa aada sénégalais yi ngeen nekk fi ngeen nekk extérieur, fàttewuñu kenn, nuyu nañ ñëpp. Alors toujours ci suñu lignée thématique yi ci weeru koor bi, ñu ngi ci dernière phase bi suñ ko mënee woowee noonu. Alors nan la askan bi fas yéene jeexalee weeru koor bi? Ni may def rek équipe bi, maa ngi nuyu oustaz Taxa Diop, di nuyu suñu gan bi El Hadj Pape Samba Diop. Imam Mor, nuyu nañ la bu baax. La Fatou, nuyu naa la. Ma bàyyi leen à votre tour tamit ngeen nuyoon teg téléspectateurs yi ñuy suivre. Ma dalal gan bi ba pare, El Hadj Pape Samba.
Tabaarakallahu, soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di kontaan ci dalal gi nu dalal waxtaan ak askan wi, ndax ñun ñëpp ci askan wi lañu bokk. Kon suñ la woowee ci li nga bokk, ah, du nu def lu dul bég. Ajaa, di la ñaanal tabaarakallahu lii gën a yaatu rek.
Amin.
Ñaan Mawlaana tabaaraka wa taala li nu bëgg pour ñi niy déglu te mooy askan wi, Yàlla nañ ci jëlee rek topp ak jëfe rek moo ci am solo. Ñu delloowaat la nuyoo bi, Ajaa, bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Imam Mor, nuyu nañ la.
Ñu ngi fay. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sang bi nga xamante ni teraangaama yaatu yol ba tax tey lii yëpp ñun ñu jot ci.
sallallahu alayhi wa
Yàlla na bum ñu ump, Yàlla nañ ko jariñoo ci barke sayidina Muhammad. Weeru tedd wi daw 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 ba yegg si fii ci cat li. Ñoo ngi wax ni képp koo xamante ni liggéey nga ci, Yàlla na nga bokk ci ñuy fayeeku. Parce que damay faral di wax toujours ni tubaab du fay départ, arrivé lay fay. Yaakaar naa ñu yegg si ci arrivé ba, kuy arrivé te arrivé ni nga war a arrivé rek ñu fay la. Di nuyu ñi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi, jiital ci la Fatou nga xamante ni niñ koy waxee toujours, moom défendre société bi ko tax a jóg, donte xam na ni société bi nekk ci kii bi, waaye mu kii rek, Yàlla na Yàlla barkeel. Nuyu Adja Penda bi nga xamante ni mooy présentatrice bi, ñaanal la Yàlla sutura. Yàlla na Yàlla barkeel. Ba Thiès ba fépp ñu ngi dégg di rafetlu li nga xamante ne lay demee. Nuyu suñu gan gi Hadj Pape Samba Diop, jox la sa wàccuwaay, wax ni ñoo nga ci plateau boo xamante ni askan wi yëpp a ko soxla, parce que askan wi la ñuy waxal. Nuyu ki nga xamante ni ci buntam la ñu jaar pour yegg si fii, muy Mouhamad Taha, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Kon daal ñu déglu après suñu paree xaral Penda lan la indi ci askan wi tey ak ni ñu jeexale koor gi, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Imam Mor Niang. La Fatou.
Pendita, nuyu naa la, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, oustaz Taxa, donc oustaz Pape Samba Diop ak Imam Mara. Di leen di jaajëfal ci seen disponibilité, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñooy seetaan émission Waxtaan ak askan bi fii ci sunu Label TV, comme ni ma tàmm di ko waxee, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Nga laal nag tam thème boo xam te ne dafa am importance, xam naa après dinañ ci gën a xuus, maanaam ni askan bi di dundee li nga xam ne mooy njeexantalu weeru koor gi. Boobu moom intéressé nañu torop nag, parce que moom suñu ay feem lañ yor. Waaw, xam naa après bu ñu xuusee ba ci biir rek ñu wax suñu feem yi rek. Waaw, ñu génne leen feem yi rek.
Incha Allah. Oustaz.
Ok Penda, ñu ngi wax tamit waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci yéen ñi jot a nuyoo ñëpp, ñu fayaat leen nuyoo yi nit, santaat sunu borom bu baax ci ni ma koy waxee aljuma june janoog jaami Yàlla yi, nga xam ni loolu ndimbalal sunu borom la, ndax nit mën na joxe rendez-vous te du fa yegg. Ndax am na ñoo joxante loo noonu rendez-vous aljuma bi ñuy tàqalikoo, wér na ma ni bi ngay joxe aljuma rendez-vous bi ñuy tàqalikoo ñu ngi janoo woon ak ñun. Te tey bu ñu seetee sunu borom danaan ñooñu bokk nañ ci ñu ñu tàbbal ci suuf. Kon ku Yàlla dimbali defal la tawfiix nga joxe rendez-vous dajawaat ca, gërëmal sa borom. Ñu ngi gërëmaat sunu borom bu baax Julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyu tamit askan wi janoog ñun ñépp nag, muy ci réew mi, muy ci biti réew. Ñaan sunu borom, yal na Yàlla saxal kóllërante gi sunu digganteeg ñoom ba aljana, te lépp rafet ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen, bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool. Ñaanal waajur yi nga xam ni dañuy bége sunu label, waaye di bége émission yi nga xam dafa am solo ci biir sunu label, ba dañ koy topp guddeeg bëccëg di ñu seetaan. Kenn amul seen pay, ndax ñi la jur ba pare wëlbati ko waat di la suivre, kenn amul seen payoor. Yal na Yàlla fayal ñu leen, guddal seen fan. Ñaanal nag sunu label, Yàlla yëkkati ko. Xanaa rek ñu jiital ci kilifa gi muy directeur Hadj Makhtar Sylla. Yal na Yàlla taxawu ay mbiram biir ak biti, jàppale ko ci liggéey bi ba mission bi muy dox Yàlla may ko ci ndam, ba mboolem ay mébétam ak yéeneem ci barke weer wu tedd bi Yàlla na ko Yàlla mottali. Nuyu leen yéen ñu ko àndal ñëpp, waaye ñaanal personnel bi yëpp nag ci kër gi, yal na Yàlla kàttanal leen. Soxna Penda, ma nuyu la, macha Allah rabbi, nuyu Fatou la société, masawu leen coono yi, macha Allah, ñaan sunu borom yal na Yàlla defal nu nu yeggaleeg sago. Nuyu bu baax sunu doomu baay yi ñu ko àndal, Oustaz Pape Samba Diop, nga xam ni moom xam naa ni lu société bi nekke moom ci oustaz yi ci am part ci la bokk, parce que naa ni la ma xam ci moom. Yal na la dimbali ko. Diop, Diop, Diop. Al imam al mufattis Alaaji Mor, ñu ngi ziar ko, ndokkeel ko bu baax. Xanaa rek penn ñu tabbi ci waxtaan gi. Xam naa ni Fatou wa defoon ndànk sax mën naa am oustaz bu far ak moom.
Day far ak man moom.
Waaye bismillah.
Oustaz moderne la, moom la ñuy wër.
Jërëjëf oustaz Taha. Comme ni nga ko annoncé rek, di ñu ci jeexintalu weeru koor bi. Donc nan la ko askan bi di dundee, loolu la ñu bëgg a laajte. Balaa loolu oustaz, ma laaj leen ci dernier jour yi, 10 derniers jours yi li nga koy natt, wala am na benn période bu spécifique ba ñu naan vraiment ñu ngi ci jeexintalu weeru koor bi?
Waa, xam naa d'abord ma tàmbali foofu ci wàllu 10 fan yu mujj yi.
Yu mujj yi.
Li ci ëpp solo rek, buñ ne ñu ngi ci fu mujj fi, mooy ci virage. Virage nag mooy 10 fan yu mujj yi, parce que ñett fukk la. Boo dawee benn bi, daw beneen bi, benn fukk la dese. Kon yaa ngi ci virage. Buñ ne woon course bi ñetti tour la, dëgg Yàlla boo demee benn tour, dawaat beneen tour, ah, benn tour la dese. Xam nga ni kon say jeex na. Su ma demee bii rek mooy taxaw naa. Kon maa ngi ci dernier. Ku la woon téléphone di la laaj foo toll, da nga naa maa ngi dernier. Kon dañuy d'accord ni ñu ngi ci dernier tour. Ci biir dernier tour bi ci la guddi yu tedd yi ne, parce que guddi gu ñuy wër muy Laylatul Qadr ci la ne. Ngir lan? Yu bëree bëri ci ay yiw da cee dajaloo. Ba Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daawu ci nangoo laal lal. Suñu xasee ba démarré fukk yi, daawul nangoo tëdd ci lal li des ci weer wi yëpp. Loolu day wane ni rek kon xam na ni mbir maa ngay dem te xamoo kañ nga koy jotaat. Mu daan ci dabu, di ci rayante, di ci góorgóorlu. Xam naa nag moom doxalinam te xaw ni dina xaw a wute tuuti doxalinu askan wi. Ñoom bi ñu tàbbee ci fukk yi, ñoom nan la ñu doxalee? Naan ma bàyyi ko Fatou rek xool ñoom nan la ñu doxalee.
Balaa nga indiwaat.
ak Tabaar fakàllaa ñoom ci fu ñu jëm, ci bu ñu nee ñu ngay jub korité, luy seen lu ne seen xalaat ak seen xel. Ñoom loolu bëggoon naa leen ko laaj ñoom askan bi.
Penda, Askan bi moom xam nga moom foo ko cuq rek la lay tontu, oustaz.
Tontul ko.
Donc comme ni nga ko waxee, ñett fukk la: bu njëkk bi, bu si digg bi ak bu mujjee bi, dernier virage. Nagam nag dernier virage bi dafay ànd ak lu spécial, muy maanaam benn bés muy naa di korité, tu vois, muy nag loo xamante ne dañ cee taamu jekk, du dëgg? Ak lan sell sell gi moom mooy dina dem, ñi war a dem julli ji jumaa ba ji ne julli ji jumaa ji ñëw. Ñu ñi nga xam te nag ñoo leen di tertu ci biir kër yi, dafa am noo xam te nag moom lañ leen di dalalee, oustaz. Foog cheveux na góor ñi préparé cheveux yi, dañ préparé fay ñu dem defari suñu pose ongle yi, xoos suñu tànk yi, yooyu yëpp ci la, parce que ci weeru koor gi yëpp yooyu bàyyi nañ ko un mois yoo xam te ne yooyu yëpp dañ koo bàyyi. Pose cils yi, yére yu rafet yi, mooy bi ngay duggee waañ, bi ngay taajee, bi ngay dem seeti jee sa goro, Ziyaare ko rek, du dëgg?
Ci Yàlla.
Penda moo mosagum yooyu rek, moo mosalagum ko yooyu rek, ma cofal la ci yooyu, compal la ci yooyu tuuti noonu rek. En attendant ci biir débat bi.
Léegi Oustaz Man xam naa
Mais 10 derniers jours yi nan ngeen koy dundee même avant?
Non, moom Laa lay wax.
Donc 10 derniers jours yi seen objectif loolu rek la.
Maanaam préparation Non, la préparation. Nous, on prépare parce que dafa am korité.
Préparation Korité.
Instant yi nii dañ doon séntu maanaam li nga xam te ne mooy weeru koor gi. Dem jëndi suñu ay vaisselle, ñëw teg. Xam nga li ma la wax, ñiy teggi seeni ay tontine. Du dëgg, laaj àllaaji bi mu jox ñu pour ñu dem defari de préparer li nga xamante ne mooy weeru koor gi, ndugg gi. Est-ce que tu comprends? De la même manière la ñuy préparer li nga xamante ne aussi moo des ci 10 jours yi. Instant yi ñu ngi téye suñu bi ko fay di calculer la ñuy ndugg aussi ci marché ba, ca la ginaar yeeg ñoom in xar yeeg.
Askan waa ngoog.
Waaw, ci
Jërëjëf, askan waa ngoog. Oustaz Pape Samba, Oustaz Mor Niang, dégg ngeen askan wi. Ñoom fi seen niveau toll ci fukk yu mujj yi. Ak li ma junj léegi ne yonent bi moom la doon def bu fukk yi yegsee. Xanaa rek ma bàyyi leen yéen ngeen andi ci diine l'islam.
Fa tabaarakallah.
Buñ daan yegsi ci fukk yi, maanaam nu ko saxaabatul kiram doon dundee.
Lan lañ doon
Jar na.
Fa tabaarakallahu, Oustaz Taha, xam nga dafa am yoo xamante ni dañuy jege waaye duñu bokk. Des fois sax ñu duggante te duñ bokk tur. Soxna Penda, fi ñu toll nii, boo joxoon xale buy def naan buy, nga ne ko foo ko jëlee, mu ne ci garabu buy gi. Waaye Moussa, dañoo bokk fu ñu jóge waaye bokkuñu ay tur. Garab gi mi ngi tudd guy, doom bi mi ngi tudd wuy, xoox ba ca biir moo tudd buy. Loolu il faut mag yar la wax la ko pour nga xàmmee ko. Mooy diggante guy ak wuy ak buy bokkuñu. Mais boo waxee dañ naan buy bi. Société bi nag dafa am ñu fi nekk te bokkuñu lu ñuy dox. Mooy ñett la ñoo xamante ne ñoo départ woorandoo, boo waxee ñu ne ñu ngi ci koor gi.
Ndeysaan.
Waaye am na koo xamante ne wóorul, daane ci weer wi. Kenn du ko mën a génne nag ci koor gi.
Parce que mu ngi ci weer wi.
Ndax ci weer wi la ne.
Weeru koor la ñuy wax tamit nag.
Weer wi rek la ñu.
Am koo xamante ni ci koor gi nekkul ci koor gi, waaye foog mu dund weer wi, ndax da cee amul pexe, parce que xam ne kër gi taaluñu, mun amul fu muy lekke, kon foog mu mel ni ku woor. Mais xam na ni bokk weer wee ko fi tënk rek, waaye bokkul ci koor gi. Ñoom nag bu ñu mësaan a yegg si Ñoom kay ñu ngi ci yeneen rek.
Est-ce que nekkul ci xoor gi? Am na.
Dama ko mën a gula wutal.
Koor mën na ne xoor tamit.
Waaw, luy xoor.
Damay bañ askan wi, loolu laay bañ, askan wi la li nga waxoon noonu, te xam ñoom bu ñu demee bay daanu dañuy xool baat boo kii rek ñu la gaamu ci. Waaye ñoom bu fekkoonte ni bëgg nañoo sax bokk ci koor gi, te xam ne niñ ko woore melul ni ñu bëggoon, dañoo waroon a def di jigéen ju baax ja, Sayyidatuna Aïcha.
Radiyallahu anha.
Jigéen ju sell, ju tedd, ju baax, mais woore ni mu war a woore. Waaye bu ne ba fukk yi jeex yegg si fii, daf ni: yaa rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dama bëggoon a xam fukki guddi yu mujj yi yan baat laa ci war di wax. Mu ne ko del wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Waxaat ko.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mu ne ko del wax yàlla, yow baalaa kon nga, ku bëgg ko lay baalu nga, yàlla baal ma. Lii ku ko waxoon sax sa borom kër mu baal la.
Waaw, ak loo mënti def nag.
Ak loo mën a def, boo ko waxee ni mu baal la.
Yow baalekat nga.
Waaw.
Te bëgg nga lool ku lay Ah, mais baal ma.
ku lay baalu.
Baal ma.
Lii rek. Mu ne ko dëkkee lii ba weer wi jeex.
Ndeysaan.
Seydina Aïcha nekke allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Am ñu ni karimun dugg na ci, waaye lu mën a xew pour tagg ki ngay waxal la. Xam nga ni sa borom kër yow joxekat nga, ndax boobu ba léegi yàgg may jox, te ku tabe nga. Man maa lay ñaan may ma.
Kii jox nga ñu solution nag. Ñun askan bi, société bi.
Mais ni ko waa askan bu ñu ko waxoon seen borom kër yi sax ñu may leen.
Waa nit dañ koy neexal.
Dañ koy neexal.
Ci fukki fan yi nii jàng nañ boobu. Macha Allah.
Xam nga ku mën a doon, soo ko bëggee jot da ngay laal sensibilité.
Dëgg la.
Boo bëggee yàlla may, da ngay laal yonent bi.
Très bien.
Mooy fi muy yëgee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Des fois nga jékki-jékki ma ñaanal sama yaay, yàlla na yàlla jéggal ko ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Sam papa bakk daf daan wax ni loo bëgg seen yaay jox leen ko ci kaw suuf, nee ko ci barke sam papa jox ñu ko. Mu ni moom amul sago seen papa, moom loo bëgg mu jox la, naxe ko ko. Te wallaahi loo ko mës a naxee sam papa mu jox la ko.
Jox la ko.
Mais noonu la nit di mel. Ni day am sensibilité ci ki ngay wax ni moom nga bëgg. Fexeel ba ñëpp yëg ni da nga koo bëgg.
Yaakaar naa maag Oustaz Taha mi suñu bàyyi mu la boole jàngal xilaas, mënuñu dee leen bëgg-bëgg yonent bi, parce que mook armée yam boo ciy dem kenn du la forcer, waaye boo ci xasee dugg par force la. Bëgg yonent bi kenn du ko forcer kenn, mais boo ci xasee dugg par force la. Kenn du ko forcer kenn. Bëggal yonent bi mën ngaa toog ba bëgg koo bëgg rek nga bëgg, waaye boo xasee ni bëgg naa koy par force da nga def lim la wax, ndax walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari tëxtanimi. Nee na bëgg naa yonent bi toog fee naan bëgg naa ko munta nekk. Sama bàyyi daan ko misaal ci soo ni woon xale bu góor bi laay sëyal mooy sama boroom kër, waaye heure bu ñu la wooyee di nga la wooyee ci néegu beneen xale bu góor, balaa yàgg nga sa boroom kër yëngal nag. Waaye fukk yu mujj yi société bi defaru leen ci. Société bi defaru, ndax xam naa Oustaz Pape Samba ci société bi lay far. Ma teel a opposé société bi.
Ñu profito.
Ñu profito.
Allahumma innaka afuwun.
Naka lañ ci mën a profité?
Tuhibbul afwa.
Ngeen di wax yàlla baat yi, parce que li ngeen yaakaar ne moom ngeen ko war a jeexale du loolu.
Préparatif yi.
Du loolu.
Buñ préparé wul du ngeen lekk de.
Non, dinañ lekk.
Ci naka?
Xam nga fi ñu toll nii li xaj ci bool du ko weesu. Heure bu xasee fees loo ca dolli mu tuuru. Seen problème mooy da ngeen di xam liy tuur bool ba pare bëgg koo dajale. Li tuuru ci bool xam ngeen ko, ndax leer na leen ni feet gi lii yëpp nit mënu ko cee lekk ci benn bis. Da ngay teg ay fruits rek, kenn ku ci nekk laal ci fruit, xam ni tey jii ak li fruit neex neex lii mënuma ko fee jële. Feetooto da ngay yàq.
Te yàlla bëggul ko yàq.
Te yàlla bëggul ko yàq. Yàlla bëggul ko yàq, te xam ngeen da ngeen di yàq.
Dinañ séddoo.
Loolu benn la. Beneen bi ci des, ñaw lu ñeenti ñaw, yow xam nga ni li ngay ñaw, ki nga bëgg a charmer xoolul ñaw yi, mi ngi xool sa jikko noo dëkkeek moom. Parce que am na koo xamante ni boo soloon jesneer soo ko jegee mun la puus ma, parce que li nga séq ak moom a tax. Kon xam nga lu am solo la sama baay waxoon, jesneer xewul, pirxa xewul. Beneen bi ñu ma laajaatoon nu mu tuddati, am na benn bu ñu may laaj fan yi xewul. Xam nga lu xew? Li sa jëkkër am. Am na bu xew fan yi, xaw ma nu mu tuddati.
Broca.
Bi fi broca.
Broca.
Ah.
La faya.
La faya.
La faya.
La faya.
Am na daal brodé bu xew.
La faya.
La faya.
Sas nañ ma ko.
Ay oustaz, ku la sas loolu?
Askan wi.
Askan wi.
Ñoom Loolu la ñuy sasee.
lii doy na waar.
Mais xam nga lu xew? Sama baay da dem woon doom, xam nga lu xew ci jigéen? Ma ne ko am ma li jëkkëram am. Gis nga ki la jox xartum nga romb ko te mu leeral ne moo la ko jox, da ngaa doy la wërsëg ma tax nga sol xartum bi, moo koy dàq loo mën a xew. Waaye nga boo solee sa jesneer ci say pexe, te bi ngay génne jesneer mu xool mel ni da ngaa génne kër gi ngeen jàkkaarloo, xam nga lu muy wax? Diw nan dafa am jesneer ndax joxuma ko. Bu xewoon xewi na ci moom dootu ko bëgg. Ndax imaginer sa papa daf daan wax Moustapha lu am solo, Moustapha dana may seen jabari xaalis, ndax koo xamante ne beneen góor bu ko mayoon xaalis nga xaru, da nga koy may xaalis. Xam lu bari Moustapha dana may seen soxna yi xaalis, ndax yéen rek ko ko may mu valable. Beneen góor bu ko mayoon xaalis, bu Pape Samba jékki-jékki woon joxe xaalis rek, nga ne ko foo jëlee xaalis bu Pape Samba, lu ngeen séq ba mu jox la xaalis bi. Problème yi am na, problème yaa ngay démarré, te xaalis lañ ko may. Kon yow mi ko war a may, des fois dee ko may. Loolu nag bañuñu ko, mooy milliard jigéen jar na ko.
Dëgg la.
Mais tamit lu sa jëkkër am na nga ko muñ loo.
Dëgg la.
Te problème bi am ci société yi, te xam naa ne thème bi ci la jëm, mooy li ngeen yan góor ñi te attanuñ ko.
Wuti leen ko.
Dégg nga, li ngeen yan góor ñi te attanuñ ko.
nee nañ la da nga koy
Wuti leen ko.
Moussa, xoola, kaay ma laaj la. Jesneer 4 mètres ñawam gàtt gàtt du 30 000, 40 000. Dàll yi soog a ñëw. Kii lu mu wax léegi, cheveux lu muy jar. Xale yi ñëwaguñu. Li ñuy togg ci xew bi ñëwagul. Ci koo xamante ni salaire am bari bari 100 000 la. Ab doxandéem nga am. Xanaa at mi yëpp la lay jox.
Danga koy gaañ.
Wala ngaa bëgg mu sàcc.
Épargne am na.
Lu muy épargne comme 100 000, ñaata ngay épargne pour mën a am Ñaata?
épargne? Xam nga Penda, oustaz, fête yi nii ngeen di wax, du loo xamante ne dafa maanaam da nga koy def weer bi, def ko bi ci topp, def ko bi ci toppaat. Loo xamante ne at ba at la. Yow mi nga xam ne borom kër nga, yow yaa tànn ne da ngay takk jabar. Du dëgg? Xam nga ne bu ma takkee jabar, ah, bëgg naa kat am ci aussi ay doom. Doom yooyu noonu aussi bëgg naa leen yor, te xam naa ne dina am ay fête yu ñëw, lu ci mel ni tabaski, lu ci mel ni korité, lu ci mel ni màggal yi, gàmmu yeeg yooyu, te day soxla maanaam solu. Ndax lépp rek yow dañuy bëggal. Donc war nga mën a def de telle sorte que yow mii nii kat ngay épargner ba nga xamante ne korité bu jotee, la nga cay doole pour jox sa soxna mu bëgg.
Du bëri. Tabaski aussi même chose. Waaye boo xaaree ba mu ne këtt na jonn, da ngay sonn.
Xam nga dama laa xool fi benn baat ci émission bi passé, ku ñuy sarax ngay warax, nan ngay def bu ñu la diggalee sarax?
Ñuy sarax Ngay warax.
ngay warax.
Moussa, nooy def bu ñu la diggalee sarax?
Bu ñu la digalee sarax.
Yow ma wax la ni la koo xam ne salaire u 100 000 la am, matul weeram. Diine bu fekkonte ni kooku dafa wax ni bu ñuy génnee azaka na ci kooku njëkke, te dafa daganti moom mu lekk ko, Pape Samba. Waa ki nga xam ne azaka bu ñu ko génnee da ko war a lekk, kooku fu muy épargner? Imagine.
Xam nga askan wi ñoom moom dañu xoolul ni maanaam ay ko épargner ak ay ko épargner moom, ñoom bëgg-bëgg ci lañu nekk.
Ci la bëgg-bëgg la ñu nekk.
Waaw, ñoom ci bëgg-bëgg lañu maanaam boo gisee ni ñuy waajalee. Parce que wax naa ko léeg-léeg ma ne leen ñoom bu fukk yu mujj yi commencé, fi ñu Yàlla war a defalee liñ naan résultat yi jox ñu ko pour ñu dem aljana, fi ñuy tàmbalee xeex bi ak xuloo bi. Boo duggee tey ci marché yi, lu ñu wàññi woon yokku nañ ko. Yërmande kon daa mel ni ñibbi na, te dañ ñëwoon weer yërmande.
Yërmande.
Kon yërmande gi ñu jotoon am moom dem na. Ci la ñuy tàmbali koo romb ci marché bi xaw ko laal sax mu mer, fas yéene faju loolu. Kon dafa mel ni njéggal tamit dem na ñibbi. Mu desoon itqun mina naar, mooy nit koo xam ne bu gisee gàcceb gor bu nar a tàbbi ci gàcce mu jàppale ko ba du ca tàbbi. Dafa mel ni loolu bu nuy wori maanaam day demaale ba kenn ku nekk yaa ngi bëgg a gàcceel sa moroom. Nit ak nit sax dañuy bokk kër, kenn ki bëgg koo dominer gàcceel ko ci biiri nawleem. Maanaam te yii la Yàlla doon liggéey ci weer wi pour ñu am ci résultat ba yërmande ne ci ñun, jéggal ne ci ñun, mais fexe ba gor gàcce du ko dal ne ci sunu liggéey. Mais dafa mel ni weer wi suy dem ci nii daal, man damay gis ni yooyu dem day ànd ak moom demaale ba ñun duñ ci jota, duñ ko jot a dund. Parce que bu ñu demee ba commencé bu korite gi ñu dem defante, wut sama bu gudd ci ginnaaw ay Pose ongle xaw ma.
pose ongle. Pose xef.
Maam pour toroxal nee na sama na pour toroxal say
say noon. Waa dañoo bëri nag.
Kan mooy sa noon?
Xam nga
nit bu commencé lijjanti ay noon rek commencé na am problème. Waaw, maanaam kan nga war a jàpp def ko noonu. Loolu mooy premier. Est-ce que bu ñu liggéeyee ci weer wi, weer wi dem ba toll fii di commencé am ci ñun ay résultats, est-ce que suñu gis-gis war na nekk ci ay toroxal noonu ak ay ami noonu ak société bi dundee quoi, maanaam ñun société bi comme ni ñuy dundee ñun sénégalais yi.
Mais taxa xoolal xoolal bu fekkoonte ni
Waaw, Oustaz Pape Samba, ñëwal, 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 yaa ngi.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Xam nga li ci askan bi dafa yaatu, te fi jamono toll nag, kenn ku ne ak sa tolluwaay. Waaye li mat a bàyyi xel rek te am solo mooy sëy moom bu ci jéppante amee génn nañ ci Yàlla.
Bu ci
jéppante amee.
Jéppi.
Jéppi génn nañ ci Yàlla. Te am na ñoo xamante ni fii divorce yu bëri dina fi jaare.
Ci xew-xew yi.
Billaahi.
Korite.
Man daaw gis naa ci koo xamante ni ba nii may wax mook soxnaam ci lañu tàqali ko ci ay ginaaru korite.
Ginaar.
Ginaaru korite. Xam nga loolu Ba nii may wax ak yow sëy bi tas na.
doy na waar di.
Te daaw la commencé ci ginaaru korite. Kon ñu bàyyi xel ni dañu jóge ci jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla boobu war naa def ci ñun effet. War naa def ñu ci ñun effet. Ba nu yëg ni sunu boroom kër yi kat am na nu yéene ci ñun. Waaye nag jamono moo metti. Waaye loo gis rek muy ku góor keeg ku jigéen ki, il faut que communication di am. Waaye Mor, léeg-léeg du ma ànd ak yéen de, yéen góor ñi. Non, dafa bëri ñu nay nag.
Jërëjëf waay.
Dafa bëri ñu nay nag.
Bilaay oustaz,
li ci askan non ba dafa bëri ñu nay nag.
Bilaay wax
Dafa bëri ñu nay. Am na ñoo xamante ni man gis naa koo xamante ni wallahi wa rabbul kaabati dama nekk ci koor, sëba la yëkkati may ko gelam. Soxnaam ni ko greffage laa soxla. Mu naan ko c'est-à-dire.
Xamul luy greffage.
Non déedéet, mu ni ko c'est-à-dire maanaam li mu bëgg du ko def. Bokk lan mooy greffage? Te nga maye sëba ci loo xam ni du farata du sunna. Nga takk soxna ci yoonu Yàlla ci farata ak sunna, munoo koo jëndal sëba te mu bëgg ko. Te nga am ko.
Da nga dem jox gel bi.
Mais te nga am ko, da nga ko am. Te jigéen nag loo am teral ko ko yey na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni jigéen ju bon góor amul payam.
Kon nag teraanga ci ñaari way dencante, yéen it bu leen ko takk rek ci événement. Ndax toujours Adja Penda teraanga la ci ñaari way dencante yi. Kon nag nanu yëg ni li nu récupéré ci koor gi, nanu dund ak ñoom, te mooy yërmande gi.
Buñ ko yàq.
Te gis nga lu nit amul nag, Alaaji Moor wàcc na la. Ndax ku Yàlla, man de Yàlla duma wàcce kenn di ma yéegal nag. Laa yukallifu llahu nafsan, jàngunu. Kon lu nit amul mënu ko joxe, waaye lu nit am nag Mën na ko joxe.
mën na koo joxe.
Kon dama ànd ak ñoom Penda ak ñoom Faatu. Ko am sa soxna am cheveux jox ko.
Macha Allah.
Wàññiwul dara.
Bilay Wàññiwul dara.
Dëgg la. Pape Samba.
Wàññiwul dara.
Te ñu bëri am nañ ko nag, waaye Li nga wax rek la ñuy def, dañuy bañal jabar ji nga xam ne moo légal, jox ko bi nga xam ne c'est illégal.
Noonu na leen ko jox rek.
Loolu yëpp ci kii bi la de.
Loolu yëpp ci société bi la. Nekk ci ñun la.
Waaw, mais société bi moo tëddee noonu. Xam nga yow, maanaam xam nga li nga wax, maanaam société bi moo yaatu. Te di société moom société la tudd.
Dëgg la.
Kenn ku ne la muy dund. Waaye alaaj moo dafa junj léegi lu am solo.
Dëgg la.
Dane bokkuñu lu ñuy dox. Société bi ay nit a fi nekk ñu bokkul lu ñuy dox.
Lu ñuy dox.
Très bien.
Maanaam kenn ku ne war na xam lan mooy nag li jub. Xam nga ak lu mën di xew. Alhuda waaxidun, njub benn rek la. Fukki njub amul, juróomi njub amul, njub benn la. Inna huda hudallahi, njub benn la te mooy bi Yàlla tracé. Bu ñu àndandoo woon fexe ba waxtaan ak société bi, ndaxtaan leen ba ñëpp a ànd tegu ci, maanaam jàpp naa ni résultat li ñu doon wut ci weer bi daanu ko am.
Wallaay.
Dañuy jeexal, waaye Oustaz Pape Samba dafa wax bu am solo ci émission yor yoru koor. Daf ne ñun dañuy wori.
Dëgg la.
Te wori jaaduwul.
Wari Jaaduwul.
Jaaduwul. Jaaduwul.
Ah.
Ñuy kori dañuy wori ñun, te wori jaaduwul.
Ci ban sens?
Merci beaucoup.
Ñu ñëwaat ci
Maanaam waruñoo wori. Dañoo war a commencé añ, commencé ndékki, commencé seeg suñuy soxna bëccëg, mais waruñoo wori.
Dëgg la. Dëgg la.
Mooy nii ñu meloon ci koor gi, nii dañu war a continuer. Mais dëgg la, nii ñu mel nii lañu war a continuer.
Dëgg la.
Te mooy bañatee sonal kenn, kenn bañ a sonal kenn.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ku ne jàpp sa ñàmbur nii nga jàppee sa ñàmbur, ba ñu dugg la soo yoon newul yépp ñu nekkee 10 fan yu mujj yi. Lii lañ war a xool ndax mu ngi placé wu wala placé wu. Maanaam jeexalu koor yii la war a, dañoo war a nekk ci travail suñuy xel, ndax liñ doon liggéey jag na wala jagul. Mais pas ñu bàyyi fi liñ doon liggéey, commencé rëj rëj yi jëm ci feet goo xam ni nii ñu koy defee sax Yàlla sante wuñu ko nii.
Déedéet.
Foofu laa jëmoon ci Pape Samba.
Maanaam nii ñu koy defee Yàlla sante wuñu ko nii, bu fekkee dañuy wax dëgg.
Déedéet.
Ñun ñoo koy def rek ci niñ ko sentiree.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla sante ñu ko nii.
Bëgg mu rafet rek te neex.
Bëgg mu rafet la, waaye Yàlla sante wuñu ko nii.
Ak neex rek.
Maanaam dafa am loo xam ni teraanga la. Te it tamit l'islam bañu ko. Muy teraanga ji.
Teraanga ji.
Teraanga boobu kenn bañu ko.
Maanaam tey Sunu soxna yi ñoom la ñu am. Te moor mii wax na wax ju am solo. Te sama soxna nag du yaakaar teraanga ci moor. Man mi ko takk ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci man lay yaakaar teraanga. Kon soo amee teraanga Nga teral ko, wàññiwul dara.
teral ko.
Waaye li nu soxla ci koor gi moom mooy ñu fexe rek ba résultat yi muy feeñ. Su ko moor amee jox ko soxna si. Su ko amul, soxna si yëg ni moor amu ko, mu muñ.
Xam nga foofu Pape Samba.
Mu muñ.
Foofu laa bëgg, xam nga li taxa wax ni li ñu ko sant defuñ ko noonu. Est-ce que xam nga ne ci charia amul benn góor gu ñu sas lu ëpp kàttanam? Li nga wax sànq ne na épargne, sasuñu ko góor. Góor dañ laa wax ni li munta ñàkk ci sololal sa soxna mooy na am benn xotti at mu ne na nga ko xottil nag. Kon ki am xotti gàmm waru ci war a korite tabaski ci defar ko sakkanal ko.
Benn xotti Nga bëgg a tabaski ci korite.
mooy war. Mooy wareef bi laa la wax, charte bi nga xamante ni Li war.
moom dafa wax li war rek. Sharia sant góor.
Maanaam loolu bu amul tamit dañ koy wax ni ko dawal góorgóorlu nag, wutal ko benn xotti ci at mi mu yëg ni boroom këram xottil na ko. Te pourtant léegi li ñu ci ëpp alal, seeni jëkkër am alal duñ leen xottil.
Moo ma jaaxal.
Foofu laa bëgg a waxee, maanaam gis nga charte li taxawoon nit ñu ko waxee woon sax defewuñ ko noonu. Ki ko am dañ ni ko heure bu ko yëngee dee ko du alalam moom sa yoon newu ci.
Sa soxna la tudd. Dee ko teral.
Wal yunfiq.
Waaw kay.
Zu saatin min saatihi. Wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llahu, ndax laa yukallifu llahu
nafsan illa wusaha. Dégg nga aaya bi ni mu tëddee? Yàlla def ni su ngeen amee as lëf dee leen leen ñamal ca la ngeen am. Su ngeen amee lu bari nag may leen leen. Waaye nag ku amul Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Dëgg.
Lii la Yàlla tënkee ay alxuraan laa wax de, dama doon jàng alxuraan.
Waaw.
Lii la ko wax.
Waaw, léegi bu fekkoon loolu lañ def, loolu benn la.
Est-ce que mënuñu woon a régler problème?
Beneen bi ci des, xoolal li indi problème bi mooy li ñu Yàlla tere woon te mu leer ñun dafa xaraam ndax kenn waru koo def. Te mooy baatu cheveux ba.
Cheveux dafa xaraam.
Li ñuy wax sànq ba léegi gis nga loolu.
Xaraam.
Cheveux. Ah non, maanaam cheveux nga teg ko greffage la ñu wax. Greffage bi nga ñaw ko ci bopp bi wala nga meesoo ko parce que loolu da ngay Mais loolu bu dee perruque la.
Bi nga ko tegee ci sa bopp. Donc bi nga ko tegee ci sa bopp lan nga def?
Perruque.
Bi nga ko tegee ci sa bopp loo def?
Mooy perruque bi wala ñaw bi?
Perruque bi donc.
Perruque bi. Da nga kaa teg sa kaw bopp rek.
Noo ko def?
Day mel ni chapeau.
Lan nga yokk?
Yokkoo dara, da nga ko cee teg.
Waaw non, bi nga ko tegee am nga loo bëgg a yokk. Man sama mbaxane dama ko teg sama bopp pour yokk sama bopp bi, nëbb sama kawar gi.
Waaw, ñu ne dañuy nëbb suñu kawar, nu mu tudd, karaw bi dañ koy nëbb.
Léegi nag ma jox la benn xam-xam. Mooy lépp loo xamante ni dafa xaraam, yàppam day xaraam, soowam xaraam.
Cheveux naturel jóge.
Dama laa bëgg a jox ni la xaj kenn du ko lekk.
Déedéet.
Xam nga tax kenn du lekk xaj? Mooy xaja xaraam. Yàpp yi day xaraam.
Soow bi day xaraam.
Soow mi day xaraam.
Waaw, mais cheveux jógewul ci lu xaraam de.
Fu mu jóge?
Cheveux bu dee naturel. Maanaam tey jii nii da ngay dem comme par exemple ci.
Boo xasee dagg sa kawar gi yow faatu sa kawar.
Waaw.
Boo ko xasoon dañ jox suul ko.
Sama karaw bi.
Waaw, yow mi ko moom.
Non, dañ naan nga suul ko pour ne pas que nit ñëw jël ko dala cee liggéey.
Non, dafa daganatul ci sa kaw.
Dafa daganatul ci yow.
Ah, du question liggéey bi.
Déedéet, maam dafa daganatul ci yow. Maam mënatoo ko utiliser.
Mais keneen mën na ko utiliser.
Keneen mënu ko utiliser.
Yow
parce que yow mi ko moom mënu ko utiliser, keneen ko moom li ko utiliser.
Léegi bu dee du léegi bu dee du karaw.
beneen bi ci des, boo demee sax ci détail Day sori ci askan wi. Day sori ci askan ndax loolu day doon fiq. Doon leneen. Mais li ma bëgg nga xam ko rek mooy Yàlla nee na rëbb naa ku yokk ak ka yokkal.
Ku yokk ak ko yokk.
Ki yokk ak ka yokkal.
Alwasil almutawassil.
Ki yokk ak ki ko yokkal ñoom ñaar ñëpp laa rëbb. Te ñun dañuy boole di yokk ak di yokkulu comme li Pape Samba ba pare tarxisloo suñuy borom kër ci dugal leen ca bàkkaar ba, mooy dañuy fexe ba ñoom ñoo ñu koy jëndal. Léegi su bañee ndax charia problème am na. Su bañee ndax da ko amul problème am na. Su bañoon ndax dafa am lu muy xaar te yegg seegul problème am na.
Te su ko defee it.
Problème am na.
Bàkkaar taxaw na. Kon léegi nu ñuy def?
Ah, père ci boobu kon léegi nag lu ngeen def ñu bëgg.
Faaw ñu tànn benn de.
Tànn benn.
Waaw, faaw mu tànn def am bàkkaar.
Xam nga bu
mbaa mu bañ ngir diine.
Mu bañ ndax diine xuloog yow.
Faaw mu tànn benn.
Xuloog yow.
Day tànn benn
te ngeen juboo mu bañ a xuloog Yàlla. Ndax gis nga sa jëkkër bu la woon xeesal te xeesal daganoon te xeesal daganu la.
Day tànn benn.
Te da ngay dégg ñaa lu neex jigéen lu neex borom këram neex na ko. Bu daganee.
Ci bu daganee.
Yooyu ay wax la rek. Xam nga ñun askan wi ñun nañ nangu benn affaire. Gis nga ñun askan wi dañ ñuy nax. Askan wi dañ ñuy nax. Léeg-léeg ñoo ñuy nax dinañu wax ba dugal ñu ci erreur te kenn du ko xam. Parce que loolu dafay dem ci lépp ci sunu biir diine ji, ci sunu wér gi yaram yi. Da ngay gis sax nit ñi, da ngay gis sax kenn ko doon wax nangam baax na ci yaram te xamul ci li mu wax dara. Amul ci information, da ngay mujj dem ci docteur ma la ku leen wax ngeen def lii. Xam nga moo tax mooy li may wax, dama ne nañu bàyyi dégg benn affaire rek d'accord te teguñu ko ci xam-xam ba pare d'abord. Maanaam lu jigéen def te mu neex jëkkëram d'accord baax na. Mais est-ce que tamit lu mu ngi def lu Yàlla bëgg? Tamit xam nga affaire dañuy xam hiérarchie la, affaire dafa am ku jiitu.
Borom
am ku ci topp, am ku ci topp. Yàlla kenn jiituwu ko.
Déedéet.
Yàlla papa jiituwu ko, yaay jiituwu ko, jëkkër jiituwu ko. Moo jiitu ñëpp, moom la ñuy njëkk a vérifier ba pare.
Borom lax
ndax lii may def moom moo ko santaan wala santaan ba pare. Loolu dañ koy bàyyi xel.
Borom laxdari yi mi day wax ni bul jéem a sàkku mbégum kenn ba am ca merel Yàlla.
Amul.
Mbégum kenn.
Du wér, du wér.
Te ñun ñëpp li Fatou wax sànq dañ leen di bégal. Xamoo ni bég natt ko ci sa bopp. Gis nga sa borom kër. Su génnoon dem dikk indi chemise bi dàq ci àdduna te mu leer la ni beneen xale bu jigéen a ko jox chemise du fanaan ca néeg ba. Yow na génne sa t-shirt am rek génn dem dikk mu leer la ni kër dem diw la demoon moo ko jox chemise bi, chemise du fanaan ci néeg ba la dàq ci àdduna nag. Gis nga noonu la mel ci yëre korité bii ngay wax nii.
Waa ji la koy jox li mu am. Nga def ko te boole ko fierté avec la tête haute. Xam nga lu muy xam? Sama soxna dafa gëm boppam te daf ma doyloo.
Très bien.
Mais xam nga lu problème bi mooy sanction collective bi am. Ñëpp dañoo ñawlu foog ma ñawlu.
Maam ñun moor dañuy xoolante.
Très bien.
Maam ñun xoolante bi moo ñu Waaw, mais société bi mooy problème bi Fatou, loolu la société boo xoolee tamit société bi loolu rek mooy seen problème.
Mais c'est la société tamit.
Ñun dañuy xoolante.
Waaw, très bien.
Dañu am problème tuuti. Te nag loolu dafa xaw a yàq suñu société Sénégal.
Te gis nga taaxa, loolu sax boo xoolee day dem ba dugal nu ci kañaan.
Billaay wallaay, xoolante bi moo ñu sonal.
Ndax xam nga ñeete mooy jur kañaan. Li diw am, faw ma am ko.
Ayya.
Te lii it tamit sunu problème la. Te diw diw mi ko am, te diw mi ko am, est-ce que yaag moom yéen a tolloo doole?
Ah, xool leen, dem leen ci marché yi tey.
Mais est-ce que du dalay yokk jom pour nga fas jom dem wuti?
Dem leen ci marché yi. Dem leen ci téere yi.
Mais jom moom weesuwul li ma am ma la koy jox. Jom weesuwu ko.
Nga doyloo ko.
Nga doyloo ko. Waaw, moo tax nag alqanaa mooy lépp.
Waaw, moom mooy jom gi. Man sama damaa jàpp ne jom.
Moom la
Maa jàpp ne sax jom mooy doyloo li nga Man loolu laa jàpp mooy jom.
Mooy doyloo li nga am.
Man bu fekkee buñ ma firiloo woon man jom ci àdduna.
Leneen lu
Man bu ma firiloo woon jom, man noonu laa koy firee.
Loolu mooy jom.
Man jom mooy doyloo li ma am.
Li nga
Li nga am.
Loolu laa jàpp mooy jom.
Leneen lu nit am nga bañ cee teg sa bët.
Maam jom dañu foog ni mooy maanaam faaw nit dafa war a dawal oto bu rafet.
Déedéet.
Non, est-ce que loolu mooy jom ñun Sénégal?
Maanaam jom tey, jom tey ci société bi mooy da ngay jóge ci point A, yaa ngi point A, yaa ngi fii ci fii nga déparé.
gëm-gëm bi faaw ñu def ndànk.
Yow da nga war a fas jom, am jom, liggéey ba loo xamante ne da lay jógee loo ci point A bii nga nekk dem ci point B bi.
D'accord naa. Loolu kenn werante wu ko.
Waaye bu dee boo doyloo A bi kese, doo avancé.
Non, waxuñu déedéet, doo ko déggee noonu de. Non, doo ko déggee noonu.
Fatou.
Parce que koo gis wala kii da koy wax léeg-léeg ci benn wolofam. Borom biir gu mbagg boo séen, boo ubbee xol ba, maanaam magasin ca ne.
Moo ca ne.
Kon xam nga bul wax ni maanaam dafa doyloo A bi. Déedéet, doyloowul A bi.
Déedéet.
Dafa xam ci A bi la yem. Mu nekk ni fi.
Beneen bi ci Dafa am ko am wax bu am solo, benn shaa'iru arab. Daf ni dox naa ci naaj boo xamante ne bu ci jaan doxee dee. Dox naa ci sedd boo xam bu ci jiit doxee dee. Yéeg naa montagne beeñ, wàcc naa montagne kekk. Mu ni defuma ko ngir am de am déedéet taxul. Dama koo def ngir layal sama jom.
Très bien. Yitte.
Su ma amoon ñëpp dañuy wax ni ku am jom la. Kii lu mu am yey na.
Merci beaucoup. Mooy layal la yitteem rek.
Te dafa nangoo Su ma ñàkkee dañuy wax ni dëgg la. Yàllaa bindu ci wërsëg, mais ku am jom a ngi nii. Mu dama ko def ngir layal sama jom. Mais problème bi ñun la defuñu pour layal suñu jom. Dañ koo def pour layal tontu suñuy noon.
Très bien.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Société bi tontu seen noonu la.
Non, ñun liggéeyuñu pour layal suñu jom de.
Déedéet.
Dañuy liggéey pour toroxal suñu noon.
Pour toroxal suñu noon.
Intention boobu la ñu am. Te boo demee ci biir charia bu ñu lay jàngal lan mooy nit suy liggéeyi pour mu dagan, daf ca bokk mu bañ a am intention toroxal kenn ci liggéey.
Très bien.
Te ñun ci lu mën a doon toroxal sa noona la tax a jóg.
Dafa bokk ci charia.
Yaa ngi koy jéem a minimiser. Yaa ngi fexe kenn du ko dégg. Gis nga, kaay ma wax la benn affaire. Su Penda jógoon dem ci directeur u télé bi ne ko Oustaz Tahir mooy oustaazu télé bi, te xam nga fi ñu toll ni ñu ngi jëg korité, te moom xam naa ni dooleem demewul noonu. Expliquer ko ni mu war a mel, expliquer ko ni ko nag boo ko dimbalee, gis nga suy jox Penda pour mu jox taa fierté bi muy am mooy sama njaboot ndekete ñoom ñëpp benn lañu. Dama ko jàngale ci ki am ñaari jabar. Aawa bi ñëw ni ko ah ay la yéwén, xam naa ne il faut nga jox ñu, mais wax dëgg yàlla sama ñaareel bi maa ko tane. Te wax dëgg yàlla boo ko dimbalee bu mën a xotti xottil njabootam gi moo ëpp sag, man dinaa débrouiller jox ko. Gis nga kooku buy jox ñaareel bi, xeetu fierté bi muy am ndax yëg ni sama aawokat xam naa ne bu ma joxee kii du ma mere.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga loo ko jox nga may jox, baat boobu sama buy déstabiliser wu dootu ko tey.
Loo ko jox nga may jox, loolu la leen sariya sant no?
Wujje la nag. Waaw.
Déedéet.
Yemale.
Bu fekkee
D'accord, buñ dugg foofu, dimbali leen ma rek, dimbali leen ma rek ñu dellu si ci sunu thème bi ngir yàlla war a rasul rek, parce que ñu ngi ci fin koor gi, damay bañ ñu dugg
Islam sant ñu loolu.
Yow loolu foog ñu ñëwaat.
parce que Non, Penda.
Benn boobu da koy
Penda, ngir yàlla war rasul, waaw, ngeen utal ko thème spécial, mais sama thème bu leen ko yàq.
Boobu dañuy defaat beneen thème
Maa ngi lay xaar.
Damaa ne ci askan wi, dama nekk ci suivre askan wi.
Boobu dama lay woowaat.
Dama nekk ci topp askan wi ak laylatul xadri yeeg fu ñu jëm ci koor gi. Man dama leen nekk ci topp leen.
Waaw, foofu laa
Parce que maa xam askan wi. Fi mu toll nii ñu ngi ci laylatul xadri, mais seen xel nga ca korite.
Ñu ngi ci
affaire bi.
Seen xel nga ca korite.
Dinaa ko laajaat.
Man damaa bëgg fi mu toll nii ñu xool askan wi.
Non, askan bi ñu ngi Non, même si laylatu xadri yi askan baa ngi ci de.
xadri yi te seen xel nga ca korite. Waaw, non, damaa xam askan wi, xam naa.
Non, askan baa ngi si.
Ñun guddi gi.
Léegi nan ngeen di laylatul xadri?
Guddi laylatul xadri la.
Waaw, ñun
Mais askan wi ñoom xool leen, seen xel nga ca korite.
Non, ñu ngi laylatu xadri.
Moo ma jaaxal, moo tax sax ba tey ma koy laaj ndax 10 derniers jours yi.
Non, ci laylatu xadri bi. Non, xam nga si laylatu xadri, laylatu xadri bi, ah kay, ñoo ngi ci, oustaz.
Nan ngeen koy
Xam nga tey jii nii, jeudi bii nii mooy bu murit bi. Waaw, parce que nee nañ ci 10 derniers jours yi foofu la laylatu xadri nekk. Am ñu lay firil ne xamuñu ban bés la. Mais ci tool yi nañ wër rek. En tout cas ñu ngi ci 10 derniers jours yi. Voilà, léegi nag murit yi dañoo tànn tey jeudi bi. Xëy na tamit am na histoire bu tax mu ñu def ko jeudi ak lu tax mu tombeel bés bi. Mais tey jii nii jigéen ñi ñoo nga ca bâche ba, defar bâche yi, décorer ko ba mu rafet. Du dëgg? Ñoo ngi aussi ci defar beñe yi, parce que foog ñi ñëw ci laylatu xadri bi am tamit lu ñuy lekk ci booy wirdu tamit, ndax biir nee nañ biir bu feesul mënul jaamu boromam, du dëgg? Foog ñu def dara ci biir yi. Ñu ngi préparé.
Biir bu feesee du jaam boromam.
Day jaamu.
Ah, da nga may nangul bu feesee la waxee bee, da nga may nangul bi ma wax.
Non, day yem, day yem.
Merci beaucoup.
Na ko day yem rek, day yem. Xam nga li ma la wax, ñoo ngi aussi parce que foofu lañ nar a toog, xam nga, di tudd turu Yàlla, di julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu tamit astaghfirullah, parce que nag lu askan bi sikk sikk xam ne tamit nag weeru koor moom da ci saloo astaghfirullah da cee baax, du dëgg penda boobu moom askan bi xam nañ ko. Léegi nag bu ko defee dagam dañuy dem ba fajar. Ñoo ngi aussi préparé li nga xam te ne moo nar a nekk xëdd yi, reer beeg xëdd bi. Après nag su ko defee, macha Allah, bu ñibbee suñu kër yi, alhamdulilah rek la cay des.
Xëy na bu ñu jógee ci lii rek tàmbali korité bi préparé.
Non, man damaa dégg, xam nga damaa dégg, dama dégg démb am ko naa ma marché yi, xam nga dafa commencé fees.
Korité non, korité bi moom instant yi
Jox ma nangam ak na ma ne waaw, man maa laaj. Ma ne mais man damay laaj.
Yaa koy jox kon léegi mu xam kan la de.
Man leen mais marché yoon moo amagum nit.
Marché.
Ma ne ko ba yan marché ñoo amagum nit quoi.
Marché gi fees na.
Waaw, léegi nag sama problème loolu la nag, man askan wi nag loolu laa leen bëgg a laaj.
Waaw.
Lan la ñuy wut?
Lu ñuy wut, maanaam tey jii nii tissu yi, wanteer yi commencé na, oustaz. Tailleur bi boo yóbbuwul woon semaine dernière, kenn du la ñawal.
Xam nga
Baare na.
Baare nañu, tailleur yi baare na, jëlatuñu ñëw.
Ñun weeru koor bëggoon naa ñu xam lan la dox si quoi.
Jàmm ak salaam.
Man li mu dox si yëpp dama lool.
Xam ñëwaatal ci laylatul xadr.
Maanaam Xam nga tey ñun waroon nañu toll ci niveau boo xam
nan la ko di.
Parce que da ngaa xeeb ñun li ñuy def ci laylatu xadr.
Maanaam de Fatou.
Waaw.
Fatou billaay, maanaam man damaa jàppoon ne askan bi maanaam sunu guddi yu tedd yi.
Dimbali leen waay. Ah, imam.
Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Dañoo xamul.
Xam ngeen ni buñ daan yegsi ci fukk yi daawul nelaw.
Jaaxle naa de.
Déedéet.
Aïcha nee na damay yee njabootam. Chaque guddi daf may yee. Aïcha ko nettal nee na ku tëdd ci kër gi da lay yee.
Amul nelaw.
Jug leen ñu fanaanee julli.
Lay ndeysaan.
Jug leen ñu fanaanoo jaamu Yàlla. Ndax weer waa ngay dem te déwén lay ñëwaat.
Lay ñëwaat.
Incha Allah.
Xamuñu ndax dinañ fekkee.
Xamuñu dinañ ko fekke wala duñ ko fekke. Beneen bi mooy 10 fan yu mujj yii ci lay Yàlla régler problème bi. Ci lay régler affaire yi. Xam nga guddee ngi ci gu ñuy wër ñu tuddee ko laylatul xadri. Xam nga alxadru mooy lan? Mooy guddi gi Yàlla dogal affaire yi.
Dogal affaire yi.
Loolu la baat bi tudd. Mu ne leen yonent bi ne leen guddi gi ci la Yàlla dogal mbir yi te ma ngi ci biir fukk yi. Kon guddi gu ne kaay leen ñu def ko laylatul xadri. Ndax Yàlla fekk ñu ci jaamu Yàlla. Ba buy régler di dogal suñuy mbir. Fexe ba organiser suñuy mbir mu doon mbir yoo xam ni yu tedd lay doon. Waaw, ma jàpp ne askan wi bu ñu yëgee ñu ngi ci guddi yi, ñun ñëpp suñu veille xam nga ci lu mu war a nekk. Ci laylatul xadri ban guddi la? 10 fan yu mujj yi. Du ma tare, du ma rate benn. Fekk guddi laylatul xadri la. Maam ñun ñëpp ci loolu la ñu war a veille. Mais waxuma kenn veille wi ci téyeer yi, man waxuma loolu. Maanaam tolluñu foofu.
Ay, téer yaa ngay jooy.
Ñun tolluñu dem veille wi ci téyeer yi toog ci seen kanam. Tolluñu foofu, faw ñu xam fan lañ toll. Dañoo toll ci veille ci jaamu Yàlla ci jamono yi. Kon période bi askan wi li waroon nekk sunuy xel mooy ñun ñëpp dañu war a xalaat ban guddi mooy laylatul xadri. Ndax sama bu tay bi la, wala bu suba bi la, wala bu ginnaaw suba bi. Kon guddi gu ne jaamu Yàlla laa ko war a nekkee.
Mais boo nee veillée, boo nee veillée bi, veillée bi maanaam ban heure la war a tàmbali ba ban heure?
Xam nga Fatou, dafa am lenn lu waroon a doon seen.
Waaw, tontu ko loolu pare.
Waaw.
Dafa laaj question, nañ ko tontu loolu.
Loolu laa bëgg a dugalaale ci biir li ma koy wax nii, parce que benn guddi goo xamante ni moo gëm 83 ans 4 mois. Xayrun la Yàlla wax min alfi shahrin.
Moo gën 83 ans 4 mois. Da koo gën, nuroowul ak moom. Léegi dund, ndax ñun suñu dund yi di nga ci gis ko dundati 80 ans, bareetul. Bu baree ba bari, boo gisee ko dund 80 ans, mën ngaa tànn paa yi ko nga xamante am nañ 80 ans, parce que dund gi léegi mi ngi diggante 60 à 70. Léegi nag nga am loolu te benn guddi bu ko ci Yàlla nangoo. Beneen bi ci des mooy xanaa xamoon ne guddi gu nekk Yàlla dafa am nombre bu muy baal du premier jusqu'au 30, mais bu xasee yegg ci 20 bi dootul additionné, day multiplier ñi muy baal.
Yàlla na nu baal.
Yàlla nañu baal ci barke Sayyidina Muhammad. Day multiplier. Te kaay ma wax la, ñi may seetaan ak fii ma toog man ak taaxa ku ci ne am na bàkkaar boo xam ne des fois nga jékki-jékki xalaat ko ba seeg ni sama borom bu ma baalul bi sàngam Y'a problème.
du baax.
Bi sàngam di nga ci yëg benn bis boo xam sa xel traversé na ko, nga yëg ni ay la yéwén, Yàlla na ma ko Yàlla baal, waaye bu ma Yàlla toppee li mën na maa duma.
Allahu akbar.
Te ku ci ne di nga ko xam ci sa bopp. Te Yàlla wax ni yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Bisa ngi ñëw boo xamante ni lu sëkkee ndaw doo ma divulgué ko daw ba siyaag li seen xol yi sax bi ngay accolade diw naan Yàlla na de dama koy waxaale, xussila maa fi sudur, li ci xol dinaa ko waxaale. Waa léegi ñu dajeeg loo xamante ni leer na ñëpp ni moom moo wax ni soo dajeeg moom ma baal la. Ñu ni ko lan moo tax? Mu ni parce que dama cee wàcc alquran jumlatan wahida. Xamoo ne ci guddi googu alquran ci la wàcc benn yoon boobu ci la alquran wàcc. Guddi googu mooy guddi gi nga xamante ni ci la Jibril di wàcc te du doon teey bakkanam, daf ko jot par kii nu ñu koy xeti Ordre de mission.
SMS.
Daf ci am ordre de mission. Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiiha. Ñu ni ko ah dafa ñëw rek ci neexu mu déedéet, mu ni bi izni rabbihim, ci ndigalal boroomam, parce que ndigal la, ordre la, dafay ñëw ci ordre boo xamante ni ordre de mission la bu mu jot. Yii yëpp daje ñu war koo jéem a sellal. Te kaam wax la li muy laaj sànq ni ban heure lay commencé, ban heure, xam nga kañ lay commencé? Mooy diggante guddi gi li tudd guddi, ñu xam ne moo tudd guddi. Démb werante nañ ci barki démb bi ñuy ñëw ci émission bi, ñu nekk Abdou Aziz ñuy waxtaan diggante nit fi muy commencé koor ak fi muy ndogoo, ndax dafa war a xaar ba guddi gi jot wala guddi gi dafa ñëw ci kii bi. Mais lu mën a xew fi nga jullee gée ba ngay pare na sa làmmiñ di tudd Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba fajar.
D'accord.
Dee ko tudd ba fajar. Mën ngaa nekk nag ci activité yi di servir li nga xamante ni mooy beñe yi wala kii, mais di tudd Yàlla ci sa gémmiñ.
Daale Yàlla.
Gis nga tudd Yàlla day dem ba nekk ci sa deret.
Dëgg la.
Des fois nga dégg penn mun la ma dinaa def 12 000 salaatu ala nabi ci bis bi, nga yaakaar da koy compter, dafa xam ni li muy salaatu ala nabi mën naa ëpp sax 12 000, mais 12 000 minimum la, parce que lu muy def mi ngi ànd ak salaatu ala nabi. Des fois nit ñëw di wax ak yow sax nga waxtaan ak moom, mais fu muy waxee moom allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yow loolu mooy sa xol, parce que yow xam nga ne direct salaatu ala nabi mooy daw ci sa yaram.
Salaamun hiya hatta matla'il fajri.
Hatta matla'il fajri.
Matla'il fajri.
Ba fajar xar nag daj, ñu yëg ni fajar xar na, nga yëg ni kon guddi gi moo jeex, bëccëgam mi ngi dugg si. Moo tax bëccëg bi dafa jar di jaamu Yàlla, parce que guddi gi buñ la ko danga da nga koy booleeg bëccëg muy fanu lëmm, ndax guddi gu nekk moo jiitu bëccëgam. Moo tax ngay dégg guddi aljuma mu tombeek alxamis, ndax guddi googu moo yóbbaale bëccëg bi, bëccëg bi ànd ak bi. Guddi altine mu doon dimanche, laylatul qadri 26 ci guddi lañ koy def, mu indaale bëccëgu 27. Moo tax nga dégg ñaan alxamis la, altine la, alxamis la wala altine la ci guddi gi, ndax guddi gi lëndëm mooy jiitu leer, parce que fi lu jëkk ñuy taal làmp yi daa lëndëmoon, après la ñu taal jant bi mu soog a leer. Moo lay xamal lëndëm gi mooy jiitu leer gi toujours. Loolu nag bu amee waaj leen ci. Te gis nga ci bëccëg yu guddi yooyu, nit mën naa bañ a julli, bañ a woor, bañ a saraxe, bañ a def dara, mais seral xol borom këram Yàlla nangu.
Mais saraxel?
Seral xolu borom këram.
Ah, seddal, ok.
Mu seral xol bi, mu tombeek bëccëg bi nga xamante ne moo ànd guddi ga. Xam nga lu ci am? Mooy zikr nga, def nga lépp, waaye sa borom kër soxla la nga jox ko sa bopp ndax jëmmi Yàlla ja def yéene ci jaamu Yàlla. Mu xëy suba war laa jox pour nga dem marché, nga ne ko jox ma li nga am rek. Ndax jigéen ñi daan nañu wax seen borom kër yi ak lu mën a xew bul ma jox loo amul. Xam lu ma bëgg mooy jox ma loo xamante ne lu dagan la.
Très bien.
Penda nag nee na société bi moom ñu li ñuy wax mooy ak noo ko mën a jëlee indi ko parce que affaire bi bettewul.
Ki mooy Fatou moom xam na
Mais il faut ngeen di góorgóorlu li metti bu yombee du baax.
maanaam société bi Maanaam ñoom moom jaamu Yàlla xam nga.
Dañuy jaamu Yàlla, dañuy jaamu Yàlla de.
Maanaam non, man dama ne.
Dañuy jaamu Yàlla, oustaz.
Ankay ñu ngi jaamu Yàlla, waaye dama ne xam nga ñoom jaamu Yàlla ni ñu ko sentiré dañ koy defee. Te kër Yàlla kër Yàlla loolu amu fa.
Maanaam tamit Yàlla tegul kenn lu metti.
Waaw, mais kër Yàlla du noo ko sentiré. Kër Yàlla ni mu jaadoo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kër Yàlla du noo ko sentiré. Kër Yàlla ni mu jaadoo la. Segam ñu ngi ci li ñuy wax ni fukk yu mujj yi. Ñu ngi dawal léegi mu jeex. Lu ñu mën ci gën a góorgóorlu, nañ ko def te xam nan la ñuy paree li ñuy wax ni kori. Kori faaw ñu xam nu ñu koy paree. Kori du question que rek ñu dem ci marché wuti ay lu ñu lekk, wuti sëba, wuti nàngam. Maanaam kori li ci jiitu ci lu ñu koy paree, Faatu, mooy kenn ku ne xool nan lay def ba am lu ma teg. Premièrement li may njëkk a génne mooy azaka yi muurum koor, parce que maa ngi woor pour ñu nangu sama koor. Lépp loo xam ne daf ko war a accompagner, waruma ko bàyyi. Mais di nga gis koo xam ne dina reyante wuti lu mu sol te nattagul muurum koor.
Oustaz, muurum koor bi.
Ñëwaat ci mbuurum koor.
Muurum koor bi, waaw. Xam nga askan bi moom muurum koor bi deuxième la tamit de.
Moom deuxième la de.
Ah waaw, ci askan bi deuxième.
Gis nga moo tax man la man xam naa li ma laal.
Di nga mën a sax dañoo bokk Dañuy demandoo te bokkuñu fuñ jëm.
Man ma xam askan bi. Waaw, man xam naa li ma laal, man damaa xam li ma laal parce que man wér na ma ne am na ñoo xam ni li ñuy rayante def ko, maanaam dañuy fàtte ne azakay muurum koor war na leen. Te dinañ rayante jënd jeesneer, danañ rayante jënd dàll yu cher, danañ rayante jënd cheveux, danañ rayante lu ne.
Kan la war?
Dañoo fàtte nañ ni pour seen koor gi ñu doon def ci weer wi ñu nangul leen ko, ndekete am na 2 kilo ceeb yu ñu yoreel Yàlla.
Wallaahi Yàlla xam.
Ba moo leen tee seen koor gi nangu.
Moo tax seen
Waaw, kan moo war a joxe muurum koor?
Ñëpp.
Ku judd.
Ku am bakkan.
Ku judd.
War nañ laa génneel.
Ah non, waaw, d'accord, bu fekkee amoo.
Waaw.
Mais dama ne mais man ki may wax kay mooy ki lijjanti ba jënd jees na.
Léegi par exemple Waa léegi lijjanti boobu.
Lijjanti ba jënd nangam.
Waa xam nga.
Kooku même buñ ko génnelul, moom bu génnelul boppam ñàkk na koor.
Waa léegi mais oustaz, tey jii di nga gis comme par exemple kenn koo xamante ne dafa par exemple sëy, tàggoog jëkkëram, dem kër papam.
Obligation.
Xam nga. Xam nga am na mun nga di kër kër ci kër yi genre yooyu noonu, xam nga lijjanti pour say doom. Xëy na yaa ngi fay école wala daara ba lu ñu sol ay dàll ak yooyu. Muurum koor gi yow yaa ko war a génne wala seen papa sa seen maam bi leen fat ci biir kër gi war na leen ko mën a génneel bu dee yoroo génne laa leen la yow mi nga xam ne doomam nga.
Waaw, d'accord.
Da ngay lijjanti
Da nga ne seen maam mi leen fat ci kër gi ndax mën na leen a génneel. D'accord na, maam mën na génneel ñëpp. Xamul tax képp koo xam ni sa njaboot la rek.
Waaw.
Ci sa suuf la nekk.
Ci sa nga yilif ko rek.
Responsabilité, waaw.
Maanaam nga nekk di ko dundal rek, te muy añ ci yow, di reer ci yow, di ndékk ci yow rek, am nga droit génneel ko su la waxul bàyyil ma génneel sa bopp.
Da kaa war a génneel.
Comme jëkkër mën na ko defal jabaram, bu ko jabar neewul mën naa génneel sama bopp.
Jëkkër moo ko war a defal jabar Bu ci kaw jabar ne ko bàyyil ma génneel Waaye waaw, bon bi ngay liggéey loo ci kër gi sax yaa ko war a génneel lu ba mu ne la bàyyil ma génneel sa bopp.
Dem génneel sam bopp.
Kazaalika koo yilif rek.
Ci biir kër gi.
Koo yilif ci biir kër gi te ngay koy jox muy añ, maanaam kuy dundee ci sa wërsëg.
Sa wërsëg.
Añ bi.
Añ bi, waaw.
Mooy ki ngay jox muy lekk la Dañoo képp koo jox muy lekk rek mën nga koo génneel.
Waaw. D'accord.
Ba mu ne la bàyyil ma génne sa bopp, su boobaa moom mooy génneel boppam, waaye képp ku ko am da nga ko war a génne.
Kañ ko koy génne?
Waaw kay, foofu dafa am tuuti njuumte gu bari gu ci nit ñi di def nag, ma dimbali leen ci tuuti. Mu ñu bari dañoo foog ni maanaam su desee 2 fan mën nga koo génne, wala buñ nee tey la ñuy séentu weer wi mën nga ko génne. Non, foofu ñu bari dañuy juum. Muurum koor munul génn lu dul weer daa feeñ.
Lu dul weer daa feeñ.
Waaw, loolu mooy li wér. Maanaam faaw nu bàyyi ba weer feeñ.
Kon loolu dimbali nga ñu bëri ci korité.
Maanaam parce que xamoo tax.
Ah.
Maanaam tëj koor la, dafa tëj koor gi. Luy tëj nag.
Jusqu'au matin.
Mais luy tëj nan nga koy génnee te tëjaguñu?
Tëjaguñu.
Ñu desee 2 fan nga koy génne te dañoo tëj.
Waaw, mais Xam nga ne ci 2 fan yi day jeex.
Te loolu day tëj koor. Déedéet, maanaam day tëj, moom mooy tëj.
Muurum koor bi.
Moom mooy tëj, waaw.
Weer bi rek.
Maanaam léegi luy tëj faatu buntu bi mooy tëj. Mais est-ce que da nga mën a toll fële àggagoo ci buntu bi bëgg koo tëj? Da ngay bàyyi ba yegg si ci buntu bi doo ko tëj.
Maanaam nit day bàyyi ba ne weer feeñ na.
Su ma la jàngee kon fi weer bi di feeñ ba keroog suba.
Ba ñu naan ñu ngi julli ji.
Waaw.
Li ñuy bañ rek mooy.
Julli ji.
Léegi nag
korité.
Kay.
Korité
li ñuy bañ rek mooy ñu julli ji te joxe woo ko.
Dem ñu julli te joxe
Moo tax nag ixtilaaf bi li waral loolu mooy li taaxa wax. Muurum koor dañ ko prévoir woon pour mën a dimbali ñi amul dara.
Ñi amul dara.
Moo foofu nag mooy sew sew, foofu laa bëgg a damay bañ ñu ne dimbali nit ñi moo tax ñu teel koo joxe.
Foofu laa bëgg
Ku ko wax da ngay juum. Xam nga tax? Nañ dem ci sharia ñu xool. Daf ne woon nañu dimbali miskin ba bu ñu laaj ci bisu. Ci bisu Korité.
Korité.
Ci bis boobu lañ wax. Waaye léegi miskin lañ wax. Waa pap, miskin mi mënul dara nga jox ko avant korité 2 jours, du ko lekk.
Da koy lekk.
Yow jour korité yaa ko ñaan loo.
Waaw.
Sharia ne bàyyil ba jouru korité wala bañ ne suba la kon nga doo ko koo jox.
Mais foofu laa bëgg
bu ko ñaan loo. Parce que yaa ko ñaan loo bisu korité, ndax yaa ko jox avant ñuy korité. Da koy lekk.
Du ñawlu. Bu dee da nga xaar ba veille bi du ñawlu.
Foofu laa bëgg.
Non, xam nga Fatou.
Foofu laa bëgg.
Te du dugg.
Non, Du woon pour ñaw, pour maanaam.
Waaw kay, maanaam pour lekk gi, pour añ gi, pour li ñuy togg la.
Ñëpp ni ñu bëgg
maanaam pour toog ci kër gi bañ a dem yelwaani lekk. Looloo taxoon ñu génne.
Xam nga ixtilaafu ummati rahma, maanaam kuutaayu sama xeet yërmande la la yonent bi wax.
Faaw ñu xam lan moo nekk.
Ñi ni yow may ne, am ñu ni yow, am ñu ni bu weer wi feeñee, ñoom ñëpp dinañ leen accepter parce que Yàlla prévoirul tëj buntu boo xamante daf koy xatal ba ku ci def mu rejeté ko. Dafa bëgg bu taaxaa defee, taaxaa li mu wax nii moom la jàng ci sharia, moom la gëm, te loolu mooy charte bi, mooy fi weer feeñe ba ba ñuy julli ji.
Très bien.
Mais am ñoo xamante ni tamit dañ leen a tuddee borom xam-xam yi nga xamante ni am nañ xel mu rafet te gis jamono day dox, des fois ñu jékki-jékki.
Xam nga chartul jawaaz dafa am.
Waaw.
Sartul wujub am. Xam nga waxuma man ci jawaaz, man wujub laa wax. Maam kañ mooy farata, maam joxe muurum koor lan mooy farata. Man loolu rek laa détaillé. Maam jawaaz nag ku mu neex joxe ko bu desee 15 jours, mais jawaaz nga def de. Faaw ñu xàmmee sartul jawaaz ak sartul wujub.
Loolu ngay wax. Maanaam xam nga dafa am ñoo xam dañuy gannaaw bu leetu xaddi passé muy 27 bi ak 28 ak 29, ñu jàpp ne ci la weer wi feeñ. Am na ñu mën a génne. Mu baax.
Sartul jawaaz.
Waaw, am ñu ni buñ ñëwee suba la ndax nga mën koo jox miskin bi mu kii. Gis nga fi ñu toll li taaxa di wax, xam nga dañoo wax ni gis nga ceeb la wax. Parce que ceeb la war a doon ndax dañu lu ëpp ci li ñuy dunde ca dëkk ba. Mais fi ñu nii ñun ceeb la ñuy dunde waaye ginaar la ñuy noose.
Waaw, non, borom xam-xam yi wax ne nañ ko joxe xaalis. Man wax naa fi daaw ne leen ànd na ak ñoom.
Lii moo Ñu soppi.
Man ànd na ak ñoom. Donte nag.
Ni
Donte nag maanaam li ëpp ci ay ahadis yi ñëw dañu wax ni duñ ci gis fu yonent bi joxe xaalis. D'accord na, mais man ànd naag ñi nga xam ne nee nañ mën nañ ko joxe xaalis. Man ànd naag ñoom. Li tax mooy yonent bi waxul fenn fenn ne bu kenn joxe xaalis. C'est que artuwul loolu. Beneen bi mooy yonent bi bi muy wax azaka. Azaka at yi ñuy wax azaka yi ñuy joxe par at. Nga xam ku to denc alal ba at da ngay joxe azaka. Nee naa bi ko yonent bi di wax, est-ce que dafa waxoon xaalis CFA?
Wala euro.
Wala euro?
Wala dollar.
Mais da nga koy génne. Kon maanaam boobu àtte moom bëgguma ñu ko yokk. Man nee naa leen boobu nangu ma ko. Parce que waxul woon CFA te dañuy génne CFA. Waxul woon euro te dañuy génne euro. Kon bul ne rek lu mu waxul kenn du ko ci génne. Non, lu mu ne bu ko kenn génne la kenn dul génne.
Effectivement.
Te dafa lim ne kenn du ko joxe yére azakay muurum koor, kenn du ko joxe ndab azakay buurum koor, yooyu lañ artu.
Yooyu.
Mais xaalis artu ko. Kon mën nañ joxe xaalis. Man loolu moom ànd naa Non, kenn du génne azakay muurum koor yére.
Yére bokku ci.
Non, du su boobaa azaka muruka dafa am lu muy peser. Maanaam li ñuy dunde ca dëkk ba. Bañ nañ ko ba dañ ko wutal nizaam ci pot boo xamante ni mooy potu muurum koor. Gis nga pot ba ni mu toll ak forme bi sax bokkul ak suñu pot yi. Parce que dañoo bëgg soo ci defee ñaar xam ni am nga ko. Loolu bi ñu ko pesé mu tolloog 1 kilo 800. Ñu ni bu fekkente ni jàpp nga ni kat kër gi war nañoo génneel diw, mën nga koo jël loolu joxe ko xaalis parce que ki nga koy jox mooy gën ci moom. Donte def ko ci ceeb day gën a dal sa xel yow mi koy def kilifa gi. Dangay xam ni kat muurum koor laay génne. Ñun sam papa bi muy faatu day wax jëndal ma saako ceeb ma génne muurum koor. Ñu jëndal ko saako ceeb ñu teg mu koy génne. Mais ci foofu sew-sew bi taaxaa li tax mu taaxaw la daf koy tëj. Mooy dafa am yoo xam ne boo ko defee mooy dugal suffixe li ngay def. Dafa am benn suffixe boo xam it la tudd, it. Bu fekkee da ngaa woor ba wari jot Soo defee muurum koor bi ci ngay am it boobu muy korité.
Ite.
Ite. Nga def ko ci mbalit mi, boo balee ba pare. Xam nga lu lay wan si fixe mooy da ngaa am mbalit. Soo fóotee ba pare, xam nga lay wan ni fóot nga, mooy da nga am póotit. Boo layee ba da nga am layit. Yii dugg moo lay wane ne li nga doon def am nga ko. Ñun nag dañuy dem ba war koo dugal ba mu war a doon korité, ñu yàq ko.
Ñu yàq ko.
Mu doon leneen.
Pape Samba.
Wallaay ndeysaan, ah, wax na dëgg, wax na dëgg.
Yàq ni nga koy yàq.
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Am na ñoo xam ni fa mu ne nii danoo nekk rek di gunge weer wi.
Di gunge rek ndeysaan.
Gunge rek.
Dañuy gunge.
Woor wàcc.
Waaw, dañuy gunge rek.
Ñoo ngi ci weer
Mais
Am na ñoom sax wooruñu wàcc, dañuy woor sànni.
Yaa ñu ko tere de.
Waaw, mais am na ñu def loolu.
Kenn sañul wax.
Am na ñoom dañuy woor di sànni.
Ñëpp ne nañ Ousmane nee na nañ wax woor wàcc.
Erreur la nag, erreur la ci 30 fan. Ba nu toll ci càppaandaw li.
Waaw, ñu ngi bëgg a jeexal de.
Ñuy nangu nag lu koy yàq. Ndax am na loo xam ne soo ko gàddee rek, fexe koo téye.
Dëgg la.
Non, fexe koo téye, faw nga am fullay téye ko. Faw nga am fullay téye ko, kenn bañ la koo yàqal. Ndax jaamu Yàlla, Adja Penda, du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Kon suñ ci dugalee caaxaan ba mu yàq loo xam ni weer ci xiif, weer ci mar, weer ci bëccëg bu sa xel nekkee ci sa soxna te amoo droit yegg ci kaw, yooyu yëpp nga muñ ko ba 10 fan yu mujj yi.
Muñ loolu lu jafe nit ñi.
Ah, mais dafa metti.
Jàmbaar la.
Dafa metti. Barki démb benn waay gis naa ko rek mu ni merde, yuuxu.
Ndeysaan, nga ne ko Nga ne ko.
Xaalu xaal yu metti. Ah, mais wax na dëgg, boobu xel maa ngi ci soxna si. Wallaahi wa rabbul kaabati, billaahi sama wëllëre la, mën naa tudd turam. Mu ni ma: "Oustaz, lii kenn xamul lan la."
Dafa metti.
Mais mu ni ma: "Lii kenn xamul lan la." Mais imaginer loolu, yooyu yëpp nag nga muñ ko ba 10 fan yu mujj yi nga bëgg koo yàq.
nga bëgg ko
Loolu mbokk yi, tabaarakallaahu, du affaire bi.
Déedéet.
Te xam nga yi yenu yiw yomb na.
Yenu yiw yomb na.
Mais yenni ko fa neex Yàlla moo jafe. Moo tax wa tazawwadu.
Dégg naa.
Yàlla nee na garder leen ko de.
Fa inna xayra zaad.
Attaqwa.
Dégg naa la.
Waaw, garder leen ko. Adja Penda, Yàlla nee na li ngeen yenu garder leen ko. Bu leen ko kenn yennu le woo. Ku am ful la, Adja Fatou, pour taxaw pour yenni loo ko, amoon ful la pour yenu sa taqwallahi. Te lii rek lañ ci gagné.
Bu ñu ko kenn yendu loo.
Non, bu nu ko kenn yenn loo, faw nit nga am sa fulla, am sa fayda, nga yëg ni li ci xiif, yëg ni li ci mar, yëg ni li ci bëgg sa soxna, yooyu yëpp daje. Ñu tere la ko nga bako ba 10 fan yu mujj yi nga bëgg koo yàq.
Mooy lànk.
Mais yii il faut que askan bi ñu bàyyi ci xel. Te xam nii ci des yëpp mbumbaay la, Adja Penda. Te jaamu Yàlla nag, tabaarakallaahu, dafa am ay normes. Gis nga Oustaz Taha wax na ko. Du lu la neex rek, du la loo sentir. Waaye comme jaamu Yàlla ay texte la yoo xam ne dañ koo tënk, dañ ciy tënku rek.
Moo jaaru.
Mais Sénégal nag, askan bi am nañu complexe. Yooyu tamit ñu bàyyi ko.
Yaa ngi classe askan wi de fa nga fa.
Non, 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 dinaa leen indiwaat. Dinaa leen indiwaat. Mais faw ma jox leen message bi ba noppi indiwaat leen. Ñu yëg ni nag, Adja Penda, lii bis la boo xamante ni tabaarakallaahu feet bi lim ci war a jànge mooy am na ñoo xamante ni tongoo nañu seen borom kër. Dañuy tongoog moom. Ñu yëg ni nag tongoo war na jeex bu koor jeexee. Mais tongoo dafa war a jeex. Mais askan bi loolu am na ñoo xam ni taaxa dañuy tëdd ci kaw, ñii tëdd ci suuf.
Mu ngi fi.
Ay jëkkër ak jabar. Te askan waa ngi koy dund. Ñu yëg ni nag loolu bu koor jeexee ñu continuer ko, nanu yëg ni amuñu résultat. Mais loolu faw askan bi bàyyi ko xel.
Pape Samba, ku la fay ni lay tëdd ci suuf, jabar ji tëdd ci kaw, nga lijjanti waaye loolu.
Ah, mais Alaaji moo imam moo yooyu fi bëri. Wallahi yooyu fi bëri.
Ci yóbbante yi.
Yooyu fi bëri. Adja Fatou, yooyu fi bëri. Surtout néegu sëy.
Yóbbante.
Ah.
Yóbbante.
Mais imaginez yooyu nag faw ñu bàyyi xel ni lii suñ ko gañee, xoola, lii suñ ko gañee, yooyu yëpp day jeex. Waaw. Maam ragal Yàlla ji.
Aha, mooy mbir mi.
Wa rabbul kaabati, xoola.
Résultat bi de.
Oustaz Mor, mooy résultat bi. Tongo yi.
Sànq temps dafa def émission wax ci lu am solo, mooy lan lañu koor war a jàngal.
Waaw.
Moom lañ def sànq.
Bu ñu paree taxaw seetlu, lan la ñu war a gis?
Lan la ñu war a jàngal?
Mooy résultat ba.
Xam nga ki taxaw ci fukk yu mujj yi sax bay waajal boppam ci askan war naa taxaw ci 20 yu njëkk yi, lan la ko jàngal?
Yërmande. Yërmande, ñun nag askan gi dañoo bëri yërmande nag.
Man la ki taxaw ci fukk yu mujj yi.
Ñu bëri yërmande.
Bay laajte.
Nañ wàññi li ne ci marché bi.
Waaw.
Waaw, loolu tamit ci la.
Jënd ko.
Ah, kon dañu jël nag tamit.
Ok, kon kay.
Bu ñu amee loolu ñu jël.
Ki def 20 yi mu jeex ba mu dugg fukk yu mujj yi ba ciy laaj lan lañ ma ci war a jox. War naa xool moom nan la jàngee ci yu jëkk yi, 20 yi. Te am na loo xam ne gis nga 20 fan ku ko entraîné mën ko.
Dëgg la de.
Loo xam ne ku ko entraîné 20 fan mën ko.
Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag.
Am na baat boo xamante ni góor ga daan nañu ko wax, waxal fukki bukki guddi, fukki bukki bëccëg, fukki bukki guddi.
Ah, loolu yombul.
Da ngay dem ba di wëndeel.
Loolu yombul.
Fukki
guddi bëccëg, fukki guddi Bëccëg.
bëccëg.
Doo ko mën.
Fukki guddi.
Doo ko mën yow fii.
Waxal rek fukki guddi.
Fukki bukki guddi, fukki bukki bëccëg, fukki bukki guddi.
Ay bukkee gi bëccëg.
Non, yow loolu doo ko mën, mais boo nga muñ ba déwén.
Gis nga
Fukki bukki guddi, fukki
Soo paree da nga ko koy bindal mu jàng ko ba déwén.
Jàngaloon nañ ma ko.
Fukki bukki bëccëg, fukki bukki guddi.
Moom booy boo nga jàngal ko ko ba déwén, déwén la koy tari.
Fukki bukki bëccëg.
Li nga ciy jànge mooy am na yu jafe, mais dañ la ciy tàggat ba nga mën ko.
Ba mën ko.
Dafa am sànq ku wax ni nit war naa jànge ci koor gi ni lim ci war a njëkk a jàng mooy lu nit mbir diis diis, ndeke bisa ngi ñëw mu jeex.
Day jeex.
Allahu akbar.
Ki yeewu fajar sañu ta lekk, sañu ta naan.
Waaw.
Am na app boo xam ne wax nañ ko ni boo ca yeggee di nga lekk, di nga naan, kon muñal rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàggul.
Naan lu jot yomb.
Lu jot yomb. Waa, bañ naa lool nag.
Ah, loo gis dafay jeex.
Lu jot yomb laa bañ.
Waaye bañoo loo gis day jeex.
Añ jotul ba taay te gaa yi dañe. Añ daa jotul. Lu tax yombul? Korite gi xam nga nit ñi dañoo war a solu sañse. Des fois amul ku ñëw ba kii amul lu mu sol. Lu tax yombul? Jot na de. Dañ naan lu jot Yàlla def. Lu mu def nag mu yomb.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, loolu tamit dëgg la de moom.
Lu jot Yàlla def.
Lu jot Yàlla def.
Waaw, lu mu def nag mu yomb.
Wolof yombul.
Léegi nañ leen jàng muñ, jàng muñalante, am esprit de dépassement. Gis nga Penda, am na loo xamante ni toujours da ngay wax ni am na loo xam ku ma ko def ma révolté wu, bëggoo ko loo ko def. Jàngal ci sa bopp ñu def loo ko te doo révolté wu. Xam nga noo koy jànge? Mooy gëm ni kat man ku ma xëpp suuf ma xeex. Bisa ngi ñëw boo xam dañ lay suul suuf te doo ci biir suuf te doo xeex.
Boobu mënoo ci dara nag, dee nga.
Mën nga ci dara.
Dangaa dee di.
Mën nga ci bara. Boo bindoon testament ni bu ma kenn suul, kenn du la suul.
Noo koy mënee?
Te waxoo ko kenn. Mën nga ci dara.
Acceptation de Dieu.
Amul ñu ñuy lakk. Amul ñu amuñ dañ leen di lakk.
Waaw.
Ah kay.
Te bëggoo ko la lakk. Kon xam nga ne fi ñu lay def moo gën ci yow, da nga koo nangu. Mën nga ci dara, da nga xam ne daa baax. Noonu ngay xamee ni ki la këpp suuf te tayu ko mën nga koo muñ.
Waaw, tayu ko nga wax, baat boobu tayu ko boobu dafa ci am importance.
Ki lay këpp suuf bu ëllëgee moo koy tey, ndax dañ naan ana ay doomam, sotti leen seen yaay suuf. Ana ay doomam, dugg leen ci bàmmeel bi, suul leen seen yaay.
Ay.
Wallahi alazim ah.
Non, dama ne même ki ko tay mënoo ko baal.
Baal ko.
Wallaay wallaay.
Waaw, man damay laaj rek, maam, man damay laaj askan wi, damay laaj question la rek, man damay laaj maam, même ki ko tay, est-ce que mënuma ko baal?
Déedéet, moo ko tey.
Waaw, d'accord. Fatou.
Waxuñu moom intention sa bos yow.
Maanaam xam nga Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royuwaay.
Boo ko baalee loo ciy jëlee?
Waaw kay.
Non, fayu sax Aayul.
xoolal.
Faatu wax na dëgg. Fayu moom sharia bañu ko.
Waaw, xam nga fa sharia bañu fayu.
Ci kaw mu tolloo.
Waaw, mais sharia bi muy andi fayu dafa fekk
Bañu ko.
Pape Samba.
penc mi jaxasoo. Penc mi jaxasoowee, mu ñëw andi ne mu teg li ñu tuddee ay xuduud, mooy ay fayu. Ku def lii, dañ leen ko def lii.
Ñu def la lii.
Ku def lii, def leen ko lii. Ku jam, nañ jël lu toll ni li mu jam, ñu jam ko.
Ñu jam ko ko, waaw.
Waaw, xam nga loolu sharia bi muy andi loolu Maanaam loolu pour àtte nit ñi la.
Bu waree nga tànn la nga jam, doo nangu fayu.
Atte.
Àtte la, waaye bokkul ak ku ñu tooñ. Moom mu am esprit de li ñu naan dépassement ci wàllu muñ. Romb gaa yi. Yëg ni Yàllaa santaane muñ, man may muñ. Maanaam du ma damay maanaam li ñu naan da ngay ñaan sax ku may joteel Yàlla na ma tooñ. Yàlla moo ma tooñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ma joteel ci àdduna Yàlla na ma tooñ.
Am niveau.
Ma baal ko.
Parce que Fatou, heure boo déggee baatu baale daa fekk dañ laa tooñ. Ku tooñ kay du ñu wax baaleel. Kon boo déggee baale te Yàlla moo ne day leen baale. Kon bu wax day leen baale, kon ku ñu tooñ la wax. Yonent bi moo ñu gën. Mooy royuwaay bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Walakum fi rasulillahi uswatun xasana la Yàlla wax. Roy leen ci yonent bi. Ki ko tooñ fi mu ko tooñee xam na ne yonent bi moo ko fi mën. Parce que dafa ne fekk leen ci seen biir jàkk. Ñu toog. Mu romb leen ñëw ci minbar bi. Wàcce tubayam commencé saw.
Mi ngi toog.
Saxaabatul kiraam a ngi toog te ñu ko mën rek fi ne. Ëpp ko doole. Waaye xam na ni kon moo tooñ. Te moom bi muy tooñ xam na ni intention bi mu ko defee intention tooñ la. Dama leen bëgg a tooñ ci seen diine ji. Mais bi ko saxaabatul kiram bëggee laal, yonent bi ne bu ko kenn laal, bàyyi leen ko. Bi mu defee li muy def ba wàññeeku, yonent bi moo jug topp ko. Bi mu ko dabee, xam nga lu mu ko wax? Daf ko kobos ne ko ma bëggoon nga gis, xoola fële nga saw. Foofu dañ koo tabax pour julli. Daal di koy joxoñ douche ni ko côté bële mooy douche, foofu la ñuy saw.
Cey.
Waa ji déplacé wu dem ne ko loolu rek nga ma doon doyee, mu ne ko waaw. Waa ji dem mais xelam nanguwul. Lu tax kii nekk ni mu doon ci àdduna, ma jël intention tooñ leen, ñoom ñëpp ñu xam dañ ma leen a tooñ si. Ay gaayam bëgg a jug def liñ ma war a def. Te xamoon naa ni ku ci jugoon ci ñoom moo mën.
Defal ma.
Mais moom mu téye leen ñoom ñëpp, moom mu jug dab ma, ma defee ni daf may duma. Mu wax ma wax ju jekk ji. Mais kii daal dañuy wax rek waaye neexul ba neexul, mais mooy yonent bi.
Sallallahu.
Daa wàññeekuwaat. Fekk ko ci biir jàkk ji. Ne xaw ma lu xew, mais billaay li nga ne mooy dëgg. Man bis ni ko tey d'accord naa. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Alquran wàcc, Yàlla ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum.
Faatu, nit bu bëggee ci àdduna, ñu ne ko noble nga. Nga fexe mën a muñ. Dal ñaan ñu may tooñ may muñ. Nit xam la la war a ñaan Yàlla? Xolu muñ, Yàlla naa ko am.
D'accord.
Loolu rek moo jar a ñaan. Mais gis nga bu ñu bëggee nekk ci réew mi ku ne di fayantoo naan ay ma fayu. Suñu réew mi nii rek lay continuer, coow li ngeen seen nii fii rek lay ne. Maam du ñëppay fayu. Parce que fayantoo lañ nekk ah.
Boo fayiwul dañ naan tàppet nga.
Ah.
Waaw, mais xam nga Faatu, xam nga Faatu, nit ñi
Du xam nga doo tàppet.
Ba pare ki ñëw tooñ la moo ko tey.
Faatu, Xamuñu dara reyuñu lu dul nit ñi. Maanaam loo wax ñu ne nit ñi dañ naan nangam. Nit ñi ak Yàlla ko ëpp doole.
Yàlla suñu borom.
Mais est-ce que looy def doo ko seedal Yàlla te bàyyi nit ñi? Foofu lañu ñun niveau boobu la ñu war a toll. Faaw ñu toll ci niveau di seedal Yàlla te bàyyi nit ñi ñuy seedal, parce que nit ñi mun ñu régler suñu problème. Nit ñi ku leen topp doo baax. Maa ngi la koy wax nag. Ku leen topp da ngay fayu. Ku leen topp da ngay defante. Ku topp nit ñi laa ak seeni kàddu ak li ngeen di dégg nii, billaahi ak njub doo ko am. Ku bëgg a dem da ngay fexe ba da ngay seedeel sa borom si li ngay jëf. Ku bëgg a def mbaax sax boo xoolee nit ñi doo def mbaax. Li may wax ni dëgg la de. Ku def bëgg a def mbaax soo xoolee ci nit ñi doo def mbaax, parce que kenn lay dab. Ne la Pape Samba bi ngay defal daf la la jàppe. Su ma defaloon Pape Samba defalaat ko kenn may dab. Mo yow Pape Samba daf la la jàppe. Maanaam day yàq sama xol.
Billahi.
Dëgg la.
Sama xol mooy commencé laaj. Maanaam léegi mu yàq sama xol te billaay nit doon ko yàq. Moo tax Yàlla mi wax tamit ne bàyyi leen lu ngeen jël jiiñ ko seytaane. Léeg-léeg minal jinnati wa naas.
Wan naas.
Am na ci.
Léeg-léeg mu nekk nit yàq sa xol. Kon Fatou, gis nga man askan wi lu ma bëggoon, ñu bañ a déglu nit ñi rek.
Très bien.
Tey déglu Yàlla d'abord. Lu Yàlla wax nga ne non, man de seetuma lu nit ñi di wax, man li Yàlla wax lay def. Yàlla moo ne muñ leen, man damay muñ.
Taaha ñi ko def ñëpp dañoo noppalu.
Wallaay.
Koo dégg muy xuloo greffage wala cheveux, da ko deful ni ko Yàlla santaane.
Wallaay.
Billaay Yàlla moo ne muñ leen, damay muñ.
Yàlla nee woon na yonent bi waxal sa jigéen ñeeg julliti jigéeni jullit ñi nañu fexe ba yaxdudna bi absaarihin,
Muuru wallaay ndeysaan.
nañuy muuru ba yiw sacc seeni xef ba duñu xool góor gu leen léewul.
Kol de moom.
Wa yaxfazna furujahunna.
Koor rek lay jar.
Ñu fexe ba góor gu leen lewul du leen teg loxo. Góor gu leen lewul du leen teg loxo.
Waaw, mais fexe la wax, xam nga fexe mooy jéem rek, dañuy jéem rek comme ni ma ko waxee woon ci émission bi ñu passé.
Waaw, askan wi moom jàmbaar lañ, ñu ngi
Dañuy jéem, ñu ngi jéem. Xam nga am na yu bëri point yoo xam te ne peut-être nit tey jii nii daaw mu ngi ko doon def, ren bàyyi na, même bu dul lépp sax bàyyi na ci benn wala bàyyi na ci ñaar.
Très bien. Waaw.
Am na tamit yéene bu génnee ci koor gii nii, xam nga continuer, voilà
Mu augmenté
Bàyyi ka
voilà, bàyyi beneen boo xam te ne étape
étape par étape.
Waaw, koor noonu la.
par étape, parce que ay nit kese lañ, mënuñoo jékki-jékki rek penda bëgg a def lu yonante bi daan def, bàyyi ñuy roy rek petit à petit.
Waaw, noonu baax na. C'est vrai. Imam Mor. Waaw, ni ko Fatou waxee noonu la baax.
Ànd nga ko ci ñoom.
Nga ci
Waaw kay,
Waaw
Ànd naa ci ak ñoom.
ànd nga ci ñoom.
kay, merci beaucoup.
Waaw, ndax nag
Bilaay
Étape par étape, d'accord naa.
ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu.
bilaay oustaz Pape Samba Diop, bilaay jërëjëf.
Étape par étape, d'accord naa.
Ndax am na benn jaaykatu kol nee na ma daaw li ma indi woon ci kol yëpp jeex na.
Barki yonent bi.
Kooku jàmbaar la.
Nee na ma macha Allah. Te ñoom ñoo ko jënd.
Waaw.
Ñoo ko jënd.
Léegi nag tabaarakallaahu am na ñoo xam ne dañuy continuer ci kol yi.
Yëpp.
Ñu continuer ci kol yi.
Non, am na ñoo xam dañuy continuer.
Waaw.
Ndax miin commencé nañ ko miin comme Fatou. Li mu wax.
Miin na ko de.
Dañuy continuer.
Da koy continuer.
Waaw, mi ngi noonu. Fatou mi ngi nii. Da ngaa jàpp Jël na engagement.
Fatou jël na engagement kol bi. Yii jël na ko.
Kon jàmbaar la.
Yii macha Allah.
Kon kooru ren gi moom adopté wu na ba ni koor gi bu jeexee Fatou ne damay jël engagement muuraay bi dama koy continuer.
Oh, oustaz Fatou day continuer kol yi. Waaw, macha Allah.
Penn it tamit engagé wu.
Mën na nekk de.
Amiin waay.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bu
Mën na nekk nag de.
Askan wi mën nañ ko def.
Ah, mën na ko de, mën na nekk.
Waaye amul lu ñu mën.
Continuer ci kol gi nii rek.
Lépp la ñu mën.
Yàlla lu mu la teg mën
na mën. Askan wi sax lépp la ñu mën.
Yàlla lu mu la teg mën.
Loo jàpp mënuñu.
Waaye loolu sax dañ koy mën nag.
Waaw, dañ ko mën.
Loo xamante ni yanu ñu la ton.
Oustaz, looloo ma jaaxal. Loolu ji nga wax.
Askan wi lépp lañu mën.
C'est vrai.
Du ay caaxaan de. Lu ñu bëggagul.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye lu ñu bëgg nag mën ko.
Mais loo jàpp ko mën.
Mais dama ne loo jàpp ne rek mënuñu ko, mën nañ ko dee.
Xam nga yàlla ci lépp lu mu tere.
Balaa nga ko doon xam. Moor seetlu leen sañse bu génn, même bu arrangé wul nit dina ko sol.
Leer nga.
Sañse bu génn, seetlu leen, même bu la arrangé wul, newul woon sa style, di nga ko sañse.
Mais li la koy xamal Preuve bi penda kolu ba yiw def Màkka ci kaw, Amérique ci suuf.
Mooy wane ne kon lépp mën nañ ko.
Dafa xew jamono yi.
Waaw.
Te pourtant ñoom ñoo ñu ngi koy def.
Ñëpp mën nañ ko.
Dëgg la.
Kon xam nañ ni muuru moom mën nañ ko.
Dëgg la.
Nëbb fii war nañ koo mën de.
Waa léegi luy màkk ci kaw, Amérique ci suuf?
Mooy askan wi ngeen koy waxee.
Nuñ koy defee noonu?
Mooy maanaam sol sa jiin, sol sa bodi bu seere, boole koog muuru.
Ak muuru bi.
Te yàlla ni woon boo demee bay nëbb sax xanaa nëbb suuf géem a gën a.
Màkka ci kaw la.
Kon nëbb suuf si.
Espagne ci digg bi, Amérique ci suuf.
Moom la ñuy wane, xam nga ñun ñëpp.
Waaw, mais man.
Dafa am benn proverbe bu wax lu am solo.
Yow yaa ngi xool.
Est-ce que yaa ngi?
Loolu mooy
Pape Samba, dafa am proverbe bu wax lu am solo. Pape Samba, déglu li may waajal.
Pape nee na gisul, Pape nee na xool.
Pape gisul. Pape ci weeru koor la nekk nag, bu taxool yooyu.
Ah, xooloo
Xam nga yow lii nga ma indil nii.
Non, sam papa daan na wax ni xool ak gis bokkuñu. Mën ngaa bañ a xool te gis.
Te fekk xooloo.
Te fekk xooloo da ngaa gis.
Pape nee na xoolul.
Parce que dafa xew.
Xoolul. Weeru koor la nekk.
Mais xam nga xam nga jigéen ñi. Ñii ñëpp.
Ci yàlla.
Loolu mooy sama
Dama ko wax keroog conférence.
Man problème boobu laa am man.
Keroog dama ko wax.
Xool ngay gis rek.
Man maay xooluma de.
Xoolal.
Pape Samba. Dama koy faral di wax. Dafa am benn proverbe français bu wax lu am solo.
Mu ne.
Mu ni les femmes veulent s'habiller pour faire plaire des hommes qui ne pensent qu'à les déshabiller.
Ndeysaan.
Mu ni jigéen ñi, ñoom ñi ñuy sañseel, ñooñu li ñu bëgg ci sañse ba mooy dindi sañse bi. Parce que bu ñu sañoon dañ leen di gis ak yaramu neen. Te ñoom bu ñu dee sañse, ñooñu la ñuy sóoraale ba bàyyi yàlla mi nga xamante ne moo leen jox sañse ba. Te pourtant ku ci nekk waroon ngaa taxaw ci bitig yëg ni yaa ngi jënd lu sa nawle amul. Yaa ngi sol lu sa nawle amul. Mën nga lu sa nawle mënul. Nga ne kon yàlla mi tax ma mën sama nawle dinaa ko bàyyi xel. Beneen bi ci des, góor gi daan na ko wax, bari na ku dem ci bitig di jënd jesneer fekk perkal bañ lay sàngee gi ca biir bitig ba. Ñu xotti la mbasin nga dem kër ga lu jëkk ñaw bay pare. Te wallaahi azim maa ko seede, xalifa mu xam ngeen ko, sama patron, sama xarit la. Dafa mës a am femme bu ñëw indil ko ñaw, dellu kër ga am ku ñëw jël si ñaw yi, ni ko ñaw yi laa jël si ndax femme ba faatu na. Kii indi ñaw yi moo dellu faatu.
Allahu akbar. Ah, dee moo nit a ànd.
Kon xam nga ni kooku buñ ñee la lam doon xotti perkaal baa nga ca boutique ba di nga ko gëm. Waaye booba yàlla na fekk ne mu nekkoon koo xamante ne bàyyi woon na yàlla xel ci dundam.
Loolu ki am solo de.
Loolu moo am solo.
Non, heureusement sax
Askan wi, leçon bi ñu leen di jox mooy nañu yëg ni ku am milliard ak ku am 20 ñoo yem. Ci benn kër ngay tëdd, ci benn néeg ngay dugg, ci benn lal ngay fanaan. Soo dee génn, sama baay dafa naan doom kuy sol lu set kenn du xam loo am.
Déedéet.
Kuy wax lu mokk kenn du xam fooyam. Nañu fexe ba lu ñuy sol mu set ci bisu feet ga. Waaye du jar muy bees ndax du charte bi. Pape Samba, nañu fexe ba lu ñuy lekk muy lew. Waaye du jar muy bari. Nañu fexe, sama baay daan wax doom, ma ne ko mu ne ma gis nga muus soo waasee jën génn caaxo ñi teg ko ci wetam, bu koy lekk du daw.
Nga xam moo ko moom.
Day xam ne moo ko moom.
Loolu la ci am.
Waaye bu ko fee sa jën du taxaw.
Day daw, xam na loolu
Mu ne parce que problème conscience la.
Xam na ne moomu ko.
Xam na ne moomu ko.
Ok.
Kon fexeel ba li ngay def ak yàlla ak lu mu mën a doon, fexeel ba yëg ni li nga séq ak yàlla loolu nga séq ak moom.
Très bien.
Te li yàlla séq ak ñun te wax ñu def ko mooy nañu woor, nañu wori, nañu feetu, nañu bég, nañu wan suñu mbokk yi ne kat suñu doom yi dañ leen di bégal parce que dañoo jaar ci épreuve bu jafe.
Très bien.
Génne waale diplôme boo xamante ni yombul.
Mooy taqwallah.
Wallaay ndeysaan.
Ki génne loolu jar naa feetal.
Wallaay waaw.
Jar naa xottil.
Waaw.
Soo ko amee mën ko. Soo ko defaree mooy li nga wax sànq. Nañu teral ñi ñu am.
Wallahi dëgg la.
Soo ko dee teral, ñi seetaan ak ñëpp dañ naan effectivement dëgg la. Te diw jar na ko.
Dëgg la.
Parce que dafa mérito teraanga. Mais am na koo xamante ni boo ko teralee sax, ñi seetaan dañ naan xool, ah, dafa xamul diw de. Xamu ko, waaye diw de jaru ko. Te effectivement fekk diw jaru ko. Kon nañu fexe ba jar ko ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Sànq taaxa wax na lu am solo. Nee na guddi yëpp la yonent bi daan daan màggal ci fukki.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga lu tax? Mooy imaginer fi ñu toll nii ngay xool sa téléphone. Tombeeg ñu lay envoyé message. Gis nga boo ci yemee, su dee message bu baax, sooy muuñ doo ko tey. Ndax li nga gisee la kontaan loo. Waaye bu ñu la envoyé message bu ñu safaan, bu sa kanam di tëju doo ko tey. Ndax li nga gis a tax. Te yonent bi message bu mu mën a doon bu ñu def ñun day tàppe ci téléphone am. Imaginer nag mu toog ci kanamu Yàlla di plaider. Def nii seen ko def message bu tax Yàlla yëg nii am na lu ko déranger. Mooy njabootam moo def erreur boo xamante ni kenn mënu koo plaider. Waaye imaginer tamit mu yor téléphone bi gis penn tudd def salaatu ala nabi boo xamante ni dafa julli ci yonent bi rek lépp yëngu. Xamoo ni kiiraay doxoon suñu digganteeg Yàlla yëpp salaatu ala nabi ko toj. Dafa am benn kiiraay boo xam ne li tax gisuñu Yàlla mooy tojul. Julli ci yonent bi moo neex, kiiraay ba randu ba ñun ñëpp ñu jàll mu dellu si waat, ndeke moo dox suñu digganteeg Yàlla. Kon nga julli salaatu bu mel noonu mu tàppee ci téléphone mu xool ko ni Penda Sylla doomi diw ak diw moo julli ci yonent bi. Ree Yàlla ni ko la, mu ne ko waaye Penda julli ci man. Ree Yàlla ni ko ma xool ko, mu jox ko téléphone.
Sallallahu.
Mu xool message bi ni kii de dootuma ko topp dara. Am na ñu am loolu ci Yàlla yowmal qiyaam bala ñoo atte génn leen ci ful bi bu yàgg. Te benn salaatu ala nabi leen ko may. Waaye nag loo gis mu am dayo dafa tombeeg bis bi nga ko def, dafa tombeeg fi nga ko defee, dafa tombeeg ni nga ko defee. Des fois nga dugal crédit 1000 francs, xool sa téléphone 1000 dong nekk ci. Da ngaa jënd jour bu amul promo.
Dëgg la.
Ah, des fois nga jënd crédit xool bu am 10 000 bonus nangam ak sangam.
Nga kontaan.
Nga kontaan. Li may bonus ndekete 1000% la.
Waaw.
Parce que fi nga jëndee baax.
Wallaay ndeysaan.
Loolu su ñun guddi yëpp noonu la.
Mi ngi noonu.
Ma gërëm soxna Ndeye Ami Kébé, barki démb daf maa wéef, mais fi ma wéef bi fekk.
Ndeysaan.
Waaw.
Moo gën 1 million ci man.
Ajaratu Ndeye Ami Kébé.
Kébé, yàlla na Yàlla fayal ma.
Macha Allah.
Ci barke Seydina Muhammad. Des fois ñu wéef la wéef wax fépp la fekk. Moo la gënal million.
Waaw.
Nit may na la million te deful effet boobu ci yow. Nit yónni la 100 000.
Soxna Jaara Faali.
Ah, soxna Jaara Fall sama jigéen ba. Yal na Yàlla fayal ma ko, nuyu leen ma ko, xool leen ma, na ma xool ci fi Yàlla écran bi. Jaara Fall sa yónneen ba ca conférence Oustaz Xaar ba, yal na Yàlla fay na ko. Bàyyi naa ko.
Teraanga la, macha Allah.
Mi nga kon ñu delloo kàddu gi incha Allah.
Ndeysaan, ah, tabarakallahu, Adja Penda. Li am solo daal mooy li ci askan wi. Sëy yi ñu bàyyi xel bu mu yëngoo ci mujj fukki fan yi.
Jar na ñaan de.
Non, jar na ñaan. Ndax nag Xam nga dossier yi, non, problème yaa ngi commencé démarrer.
Te yaa nga yëngu nag.
Problème yaa ngi démarrer nag.
Man kay nee naa ko. Problème yi moom fu mu ne nii wóor na yonent bi te xam nga dossier yi, comme li Imam Mor wax, message bi tey malaaka yi ñëw di ko jël si.
Après Korité oustaz foog ñu indi
Ni diw ak diw ñoo jote. Lan moo leen jotale? Mooy xottiloo ma. Mais loolu ñaaw na ci xeetu Seydina Muhammad.
Allahu akbar. Gàcce la de, gàcce la ci ñun de.
Non, ñaaw na loolu faatu faw ñu bàyyi ko xel.
Fatou, mën nañ kaas tabaski sax ñu dimbali ma ci korite
Dossier yi. Nan ci bañ a
ñu kaste.
Tabaski te ñu dimbali ma ci korite.
Ñu bàyyi korité bi.
Waaw, nañ ma dimbali rek ngir Yàlla.
Ñu bàyyi korité.
Dafay jege daal.
Mais yow nga ni ñu bàyyi la.
Ñu bàyyi
Buñ naree xuloo sax nañ ko yóbbu fële ca cat.
Ñu kaas tabaski bàyyi.
Waaw, ñu dimbali ma rek ñu bàyyi ba tabaski sax.
Mais boobu nag moo gën a laaj woyefal.
Waaw, mais nañ ko yóbbu sax ngir Yàlla.
Non, booy bu mag.
Mais Pape, li nga wax nii dafa daw yaram. Imaginer ñu toll ci weer woo xam ne dañoo liggéey loolu Yàlla liggéey.
Wallaahi liggéey wu rëy.
War ko koo versé.
Wóor na yonent bi dossier yi war a dem.
Aya.
Ñuy yóbbaale.
Fatou ñu fekk ci xuloo.
Ni soxna Faatu ak borom këram ñoo jàppante.
Oh.
Lan moo leen jotale jesneer? Lan moo leen jotale ginaar? Lan moo leen jotale cheveux naturel? Lan moo leen jotale cap?
Soble pomme de terre.
Lan moo leen jotale ah soble pomme de terre?
Ay,
Lan moo leen jotale fond de teint?
Ñu Fall lañ sant xanaa.
Mais maanaam bu loolu amee yëpp, boo joxee rek kii jubóo bi daal di ñëw am
Mais loolu dossier
Mais joxe loo am.
Après day dañ ci dossier yi.
Mais problème bi mooy dossier yi, xam nga am na koo xamante ni tey jaral na ko mu leb ba police fekk ko ci. Te yooyu yëpp dañ koy def ci rapport bi. Dossier yi day dem.
Te kaay ma wax la, Pape Samba.
Mais bàyyi xel loolu.
Waa léegi, mais Penda tamit, xam nga ñu ngi wax rek ci affaire korité bi, laaj beeg yooyu. Ah, di ñun askan bi ngeen ñuy kii, ñun société bi yi nga xam ne, parce que instant yi nii boo ne jëkkër ak jabar rek, yaa laaj bi ñun la, ñun ñooy laaj. Mais est-ce que xam nga ni tamit li nga xamante ne mooy wàllu suukaru koor bi nga xamante ne aussi gars yaay tàmbali nañ ko joxe, Penda.
Ca début ba, waaw.
Ah, est-ce que tu vois, surtout que ñoom suukaru koor yi, gars yi des fois dañuy bàyyi ba deuxième semaine jàpp fin bi noonu ñu yóbbu suukaru koor yi. Mais suukaru koor yi tamit ñoo tax sëy, te Yàlla xam na ni suukaru koor yi, oustaz, ñun gënaluñu, dañoo amul pexe. Parce que boo joxul sa goro suukaru koor mu xas la, boo joxul sa njëkkee suukaru koor mu xas la.
Mais est-ce que du yéen a ko créé ba heure bii ngeen bëgg cee génn?
Ñoo ko créé kay.
Yéen a yenn ba mu dépassé.
Est-ce que du yéen a yéen ba mu agsi ngeen bëgg cee génn?
Non, créé wuñ ko
Dépassé na.
Penda, temps bi mënul jeex.
Billaay, temps bi
Déedéet.
Man damaa jàpp ne yéen a ko yenu mu dem ba dis seen kaw ngeen jommi.
Suukaru koor yi, c'est vrai que waxtaan temps bi jeex na nag, xanaa ñu retenir rek grosso modo.
Des na benn
Démb am na sama benn wëllëre boo xam ni bi ko soxna si laajee suukar, dañu ko suukaru koor gi jeexal nga ko.
ci fin bi, góorgóorlu ci Jeex na.
Maanaam suukar amatu fi.
Ay, parce que lépp
Ah, mais lépp joxe nga ko. Li nu waroon, wallaahi, lii ma lay wax réalité la.
Mu joxe ko lépp.
Mu ni ko man jeexal naa suukar, ndax li nu waroon a suukaru jël yóbbu nga ko suukaru koor, suukar desatu fi.
Oh, askan bi.
Xam nga dafa metti.
Joxaat naa leen, oustaz, joxaat naa leen rendez-vous.
Waaw, incha Allah, amul problème.
Bilaay, joxaat naa leen rendez-vous. Imam Mor, foog ñu àggali.
Dañuy ñëw, dañuy àggali waxtaan bi.
Foog ñu àggali ko.
Parce que dafa temps bi dafa njattee ci fu am solo.
Waaw, fu am solo nag.
Man nag maa ngi tëjee samay kàddu.
Suukaru koor bi.
Dinaa leen woor spécial Korité.
Nu yolomal askan bi.
ak ñu defaat après Conséquences yi amoon yëpp ñu toogaat jàngaat ah.
Incha Allah dañ koy def.
Incha Allah rabbi.
Maa ngi tëjee nag sama kàddu.
Ñu dajale ko incha Allah.
Ci ni ànduma ak askan wi ci li ñu wax. Waaye maa ngi wax góor ñi, ku am mën a teral sa soxna na nga ko teral.
Très bien.
Foofu laay tëjee sama kàddu.
Incha Allah.
Góor ñi, teral leen askan wi, bu fekkee ñoom lañ tudd ñooy jigéen ñi. Parce que nit soo ko yoree mu lay defal loo mënul sa bopp, soo amee da nga koy may.
Dëgg la.
Te jigéen ñi ñoo ñuy fóotal, ñoo ñuy paaseel, ñoo ñuy toggal, ñoo ñuy yakkal, ñoo ñuy ëmbal.
Ay jàmbaar lañu.
Ñoo ñuy ëmbal. Li gën a jafe muy am doom, gis ko muy dox, sa xol ni muy sedde, ki la koy defal. Bisu teraanga bu ñëw da nga koy teral.
Macha Allah. Jiboo nañu foofu.
Kon nag Góor ñi teewul wax naa nag def leen lu ngeen mën. Jigéen ñi laaj leen ñu lu ñu mën. Waaye bu mu tee ñu nit nag nañ leen teral, parce que ku la defal loo mënul sax da nga koy defal loo kenn defalul. Yal na Yàlla barkeel. Incha Allahu plateau yaa ngi ci kanam te jotaay bi fi des incha Allah. Adja Penda.
Jërëjëf.
Damay ragal temps bi, est-ce que duñ ko yokk bu déwénee?
Prochain bi moom rek.
Incha Allah.
Penda, donc en tout cas damay kontaan ci waxtaan ak askan bi comme ni ñuy jotee intervention yi saa bu jàllee. Bu ñu defee 20h30 bi vendredi ba pare, man moom damay lire samay commentaires yi rek di ree. Ma sànq maa ngi leen di jàllale seen message naa leen am ngeen ay fans yu nekk Canada. Ñoom nee na ñoom dañuy toog di xaar waxtaan ak askan bi, parce que nee na ustaas yi ënd ñu ne ma waaye fu ngeen jëlee seen ustaas yi, waaye tamit ustaas yi fu ñu jógee? Ma leen est-ce que du ngeen invité ustaas yi Canada yi rek ñu ñëw defaral leen foofu noonu nag waxtaan rek mu jeex nangam. Ah, pour dire que tout le temps nit yi dinañ ci jàngat yu bëri sax. Ñoom nañ koy xaar parce que nee nañ lu bëri ay jàng, maanaam feem yu bëri yi nekk ci biir ci waxtaan ak askan bi lañ koy découvrir ak li nga xamante ne moom mooy leeral yi ustaas di indi. Parce que tamit comme ni ñu ko waxee, ñun askan bi moom suñu naf su bakkan rek dafa lu mu gën a yembee rek ñun ñoo ngi foofu, soxlawuñu dara lu metti rek, dimbali ñu rek ngeen ñuy jox yi nga xamante ne aussi day yomb mais day baax. Penda, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ñuy teg li fi am, ñu ñuy indiwaat ci diine gi tamit li nga xamante ne moom la ñu santaane, li nga xamante ne moom tamit suñu yonente bu tedd bi daan def, ak nañu mën a def aussi roy ci, comme li ñu koy waxee tout le temps rek, jigéen yu baax yi tamit yi fi nekkoon ak tamit suñu góor yu baax yi, parce que day tax rek comme ni ko oustaz waxee, askan bi ñëpp daal di méngoo. Su ko defee yenn problème yëpp dina fi jógee. Macha Allah, Penda, ñu joxaat leen rendez-vous vendredi rek à la même heure.
À la même heure. Sëñ Pape.
Ah, tabaarakallaahu, xanaa am mbégte rek, am kontaan, ndax askan wi moom dafay ñor bépp jullit, ndax nit moom loo ne tabaarakallaahu ca ña nga ko bokkal di leen ca yee farata la. Te askan bi léeg-léeg dañuy jaaxle, du ñu xam fu ñuy jànge pour mën a yeewu jëriñu. Te plateau yu mel nii, Oustaz Taha toog, Imam Alxaaji Mor toog, ñu génne xam-xam, di nga gis koo xam ne amoon na sax stress, mais bu seetaanoo plateau bi dina xam fi muy teg tànkam. Kon tabaarakallaahu, jigéen nag la ma góor ga waxoon, nee na ma jigéen ak muusa yam, Lu sedd ak fu sedd rek.
Lu sedd ak
Lu sedd ak
fu sedd rek. Kon ku ko am it tamit defal leen ko rek. Ku ko am it tamit defal leen ko rek. Ñu ngi leen di ñaanal Mawlaana tabaraka wa taala.
Yëg naa dëgg.
Yàlla miy joxe, yàlla na Yàlla yombalal nu luñ leen yore. Yàlla na Yàlla yombalal nu luñ leen yore. Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi sant télé bi, di sant téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp, di leen ñaanal Mawlaana tabaraka wa taala. Yal na Yàlla may nu ñu wori ko ak jàmm. Te liñ ci garde Yàlla bu munu rëcc. Te mooy ragal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf yéen ñëpp, jërëjëf waa plateau bi. Amati naa mbégte trop ànd ak yéen ci émission bi, di remercier waa téléspectateurs yi ànd ak ñun boobu ba tey, di leen joxaat xanaa dig daje vendredi prochain incha Allah ci 20h30. Oustaz, ma bàyyi la nga tëj plateau bi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Penda, jërëjëf Oustaz Pape Samba Diop ci participation bu am solo bi nga ànd ak ñun tey ci waxtaan ak askan wi. Waaye jërëjëf Fatou la société. Yal na Yàlla xettali leen, defal leen jàmm bu ñu àgg ci kori geeg jàmm. Te ñu dar rek, te ñu dar rek, lépp lañ koy xettalee incha Allahu rabbi. Bañ a nekk ci marché yi di yéeg ko wàcc, sonal seen bopp, loolu da leen di kii rek. Yéen a ngi jóge ci koor, bu leen tasaat seen yaram wi, da ngeen di toog ngeen noppalu tuuti, loolu dina ci am solo yéen askan wi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla na dimbali leen. Imam Mor Al Mufattif, jërëjëf, yal na Yàlla fay la ci taxawaay bi. Xanaa ñaanal rek tabar fakalla sunu label, yal na Yàlla yëkkati ko.
Amiin bi jaay.
Fépp fay ne tamit janoog ñun, yal na Yàlla sàmm la, aar la, defal la tawféex. Xëy na ñu ngi gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla gën ko dolli sutura, dolli ko sunu label, dolli ko mboolem askan wi. Waaye gërëmit ñi nga xam ni ko Fatou waxee, léeg-léeg ñu jot seeni message, ñuy wone seen mbégte ci liggéeyu sunu label. Ñoom it kenn amul seen payoor, parce que ku la safoo rek tabarfakalla amoo payoor. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Mbokk yi, joxaat nañ leen rendez-vous incha Allahu rabbi aljuma 20h, ñu dajawaat ñu ne yéen.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.